Baara Fallu ku mu neex àjjana nga lay xaar.
Alaaji Baara neex na ma, neex na ko, maa ngi koy neexal.
Alaaji Baara ku mu neex
aljana ngi lay xaar.
Alaaji Baara neex na ma, neex naa ko, maa ngi koy neexal. Sëñ Baara Fallu ku mu neex àjjana nga lay xaar.
Alaaji Baara neex na ma, neex na ko, maa ngi koy neexal. Sëñ Baara Fallu ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Baay Lamin Baara ku mu neex àjjana nga lay xaar.
Baay Lamin Baara ku mu neex aljana ngi lay xaar.
Nee na moo ngi wax ci turu sunu yaay Ayda Jaw ak cousinam li Son Boy ak waa kër Maam Njaay Jimbi yëpp ak ñoom Awa Jaw Simeer ak ñoom Adja Fatou Nguy Njaay.
Adja Nguy Njaay, waaw.
Ak soxna Adja Nguy Njaay bu baax mi.
Mbaba Njaay.
Soxna Mbaba Njaay.
Ku nekk xam na ni moom boo ko gisee muy dem rek
Nee na de boo ko gisee muy dem rek bul laajte. Mbaba de ci jokk mbokk rek la nekk ak wax lu baax. Nee na boo déggee kaddu Mbaba sa xol day sedd ndax lu baax la xam, ci lay dox, ci lay wax. Nee na nag mu tuddee Mareetu Bay. Mareem Jaw ma maye ko jur, waaye ma Mbaba Ablaye Jaw ko jur. Ablaye Jaw bone ña ko jur, bone ma Caam Ndeye ko jur, ma Caaw Ibrahima Jaw Gàmmo ko jur, ma Jaw xool Biram Yaasin Faatu e li neex na de.
Li mu sëkk ak Mareetu.
Nee na li mu si xam Mareetu. Nee na de tant bi xaju fi de.
Bu dul conférence bi.
Nee na bu dul woon conférence bi.
Moom fu mu toll.
Moom fi mu toll.
Day woo Mareetu Mbay.
Day woo Mareetu Bay.
Naan kaan am na lu xew fii.
Ni ko am na lu xew de.
Mu dugal loxo.
Muy dugal loxo. Bu dee ku feebar.
Mareetu dugal loxo.
Mareetu dugal loxo.
Am problème.
Bu dee ko problème.
Mareetu dugal loxo.
Mareetu dugal loxo.
Kon bu tuddee Mareetu.
Kon nag boo bëti ko tuddee Mareetu.
Ànd ak ay cousine ay doomam.
Mu ànd ak ay cousine Ak ay doomam.
War nañoo mën a ñëw.
Ah, kon nag war nañoo mën a ñëw.
Enveloppe bii.
Nee na enveloppe bii ma téye sama loxo.
Mareetu Mbay.
Mareetu Mbay.
États-Unis.
Ca États-Unis.
Moom moo ko ko jox.
Moo ko ko jox.
Enveloppe bii.
Nee na enveloppe bii ci topp.
Kaddu yi may wax nii.
Nee na kaddu yi muy wax.
Du samay kaddu.
Du ay kaddoom de.
Kaddu Lissa Mbodj mii toog la.
Kaddu sunu yaay li son Mbodj mii toog la.
Te ñun Lissa Mbodj.
Te ñoom de li son Mbodj.
Mooy sunu tiitar.
Nee na de mooy seen tiitar, mooy seen fierté.
Xaw a jagadi.
Xaw a jagadi.
Moo tax ñu yónni ma.
Nee na moo tax mu taxaw fii.
Damaa sob.
Nee na daa sob.
Waruma koo wax.
Nee na waru koo wax.
Lii Adja Fatou Nguy Ndiaye ah.
Nee na lii Adja Fatou Nguy Ndiaye.
Tabarkalla ak ñoom ñoo ko joxe.
Nee na njabootam a ko joxe.
Njabootam ñoo ko joxe.
Ah, nee na njabootam a ko joxe.
Mooy borom toogaay yar yii kaar.
Nee na borom toogaay yu yar yu jekk yu rafet yii.
Macha Allah ñoo joxe.
Macha Allah, sama cat ak sama catu morom.
Enveloppe bii ma yore. Enveloppe bii ma yore.
Nee na enveloppe bii mu yore.
Ba tey ku ko joxe.
Ba tey ki ko joxe.
Ak Mareetu Mbay.
Ak Mareetu Mbay.
Benn lañu rek.
Benn lañu rek.
Fatou na leen jur.
Fatou na leen jur.
Jimbi.
Jimbi.
Safida Maam Ndiaye.
Maam Ndiaye.
Jimbi.
Jimbi.
Ablaye Takko.
Ablaye Takko.
Jeex na.
Jeex na.
Mi ngi nii.
Nee na mi ngi.
Enveloppe délégation bi ñëw nag.
Nee na délégation bi ñëw.
Tabarkalla mi ngi nii.
Waxal ma dégg.
Adja Aïda Diaw.
Adja Aïda Diaw sant bi rek ko yàq.
Lissa Mbodj.
Li son Mbodj.
Nene Si.
Nee na Nene Si.
Ñanga Taal.
Ñanga Taal.
Awa Chimère.
Awa Chimère.
Fat Diaw Jimbi.
Fat Diaw Jimbi.
Comme ñi ma limoon léegi.
Nee na comme ñi mu limoon rek.
Ak Mariétou Mbaye.
Ak Mareetu Mbay.
Ay jabaru càmmiñam Mariétou Tall.
Majee Mareetu Taal.
Ak Mbaye mu ndaw ma ne.
Ak Maye mu ndaw ma Ak ñi fi nekk ñëpp.
Ak ñu fi nekk ñëpp rek. Ak man.
Ak moom mu baax bi.
Di jéggalu nag Ablaye Diop.
Nee na nag di jéggalu suñu conférencier bu baax bi di si Ablaye Diop.
Moom ñëpp ko sopp.
Nee na yow ñëpp la sopp.
Li may wax nii.
Nee na li muy wax nii. Duy teggin de.
Bu toogee.
Boo toogee.
Waaw, bu ñu wax Dama ko baal.
Nee na war ta wax. Waaye moom ci boppam moo yónnee waat nii na ngeen wax ba noppi ci tegginam ak ay.
Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Patte d'Oie, yéen association soxna yu tedd yi di jokk mbokk soppey Sëñ Fallu ci njiital soxna Ndey Mbaba Njaay ak ñim ko àndal ñépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bi, di leen ndokkeel, Di ñaan sunu boroom gën leen a dooleel ci liggéey bu rafet bii ngeen di liggéey, te lépp di àndandoo ak dundal mbokk ak jokk ko. Waaye balaa loolu ñu beral nuyoo Sëriñ Muhammadul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiya. Yàlla na ko Yàlla yàggal ci sunu kanam te dolli ko wér, dolli ko kàttan, ba naal yii mu sumb te lépp di ndami lislaam, di ndami yoon wi, di ndami maamam, Yàlla na ko am na mu ko bëggee te ànd kook taalibe yépp. Di nuyu rakkam sëñ Abool Baraka mu sëñ Fallu, ndax xam ngeen ni fii nu toog dafa bokk ci bërëb bi sëñ Fallu yi. Kon ñu ngi nuyu sëñ Abool Baraka, di ñaan sunu borom yàggal ko ci sunu kanam. Man day soppe ci man, ginnaaw bi mu nekkee sëriñ ak wéejur, day soppe ci man. Ñaare lu muy waxtaan loo daf may woo ni ñëwal defal ma ko Tuubaa ci sëñ Fallu. Le 8 janvier ci mujj mu ni ma kaay waxtaanal ma ci sëñ Fallu, fekk ma Tuubaa, ndax njabootu sëñ Fallu, turandoom yeeg association yépp dañ maa war a ziyaar si, te sa waxtaan doy ma ci sëñ Fallu. Kon loolu cofeel la. Léeg-léeg ma toog rek mu yónni chauffeur am sëñ Ibrahima Silla, mu dugal xaalis bu bari ci sama téléphone. Mu ni ma sëñ bee ko dugal. Ma woo ko ni ko maa ngi tuub Mbàkke, maa war a joxe hëddiya. Mu ni déedéet, sëñ Falloo wax ma jox la ko. Kon loolu defe naa fa la cofeel yem. Bërëb bii nu toog ci bërëbam yi la, ndax mooy jëmmi sëñ Fallu. Nuyu sëñ Jiili mu sëriñ Moodu Moustapha Fadilu, ndax xam ngeen ni lii liggéeyu sëñ Moodu bu sa jeng la. Mu liggéeyal sëriñ Fallu liggéey bu mucc ayib. Bërëb bii gis ngeen lim fi defal sëriñ Touba, lim fi defal sëñ Fallu. Waaye Dakar gépp ku gimmi rek sëñ Moodu bu sa nga bëgg, moom nga miin. Ñaataa fi teg tànk mu faj seen aajo, ñaataa ko fi fekk bëccëg mu faj seen aajo, ñaataa ko fi fekk guddi mu faj seen aajo, ñaataa nekkoon ca bitim réew mu fekk leen ci seen xat-xat génne leen ci ñaanam gu nangu ak bëggam sëñ Fallu ak niroom sëñ Fallu. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal te yàggal fi sëñ Jiili mi nga xam ni mooy xalifaam ak mboolem ay rakkam. Nu ngi nuyu bu baax a baax kilifa yi nu fekk ci tànt bi, di ci jiital imaam, di nuyu sëriñ Basiiru Jóob Dagana, di sëtu sëriñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana mi ñépp xam ci albuqatul mubaaraka di njaareem. Mu am fa taxawaay boo xam ni nekkoon imaam, nekkoon aalim, nekkoon aarif billaahi, nekkoon imaam bu mag a mag di jiite. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool. Ba ñiy waxtaan ñépp damay wax ni kenn warul di yëkkati micro di waxtaan te demoo ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana gëstu ko ba noppi, ndax lu yoon wi soxla ci xam-xam bind na ko. Boo amee téere bu mel ni Arnaawul Adim, wala nga am téere bu mel ni Nubzatul Mubaarak, wala nga am téere bu mel ni Minahul Miskiya fi xawaarix Ahmadul Mbakki, wala nga am téere bu mel ni Irwa u Nadim min asbi hubbil Xadim, da nga xam ni sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana kenn du moom. Mu jige woon sëñ Tuubaa lool, sëñ bi fonk ko, wax ko yu wér yu mu fekke. Lu mu cay wax day wax maa tuxale ci sëriñ bi, moo ma wax bis sàngam ak waxtu sàngam ci maandoom. Nu ngi koy nuyu kon bu fi deretam teewee mate na ko sëkk, ñu ngi koy jox cër bu tedd bi ko Yàlla jox. Di nuyu soxna yépp nag ci seen ànd bu rafet bi, yóbbante sunu nuyoo ci soxna Faati Afiya Mbooj ca Amérique. Diir bi ñu contacté ci conférence bi lépp dani man rek maay jokkook yow, luñ ciy def maa koy def, dinaa la woo, dinaa la taxaw ba bis bi jot. Lu ne jaral na ma ko, ndax bis bi dañ ko dara jaale sëñ Afe, muy sama maam. Ku nekk xam sama taxawaay ci sëñ Afe. Muy bis boo xam ni danoo bëgg a boole njabootu diine, ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu, këru diine yépp a fay daje. Ndax association bi jigéen ñi ko séq, ñii dañoo yaakaar kër Seydil Hadji Malick, ñii yaakaar kër Seexul Islam Baye Niass ak baayam Alaaji Abdoulaye Niass, ñële bàyyi koo Cenaba, ñële bàyyi koo Yoof, ñële bàyyi koo Tuubaa, ñële bàyyi koo Njaasaan, ñële bàyyi koo Nimzaat. Te loolu bu dajee mooy dooley islam, ndax loolu lañ Yàlla digal. Ñu bëggoon kon waxtaan wi ñépp gis ci seen bopp, waaye tam ñu dara jaale ko sëñ Afe Mbàkke. Te bul fàtte sëñ Abdul Karim mu sëñ Fallu, ndax parrain la ci te day kenn ci nun, taxawuñu bu baax ci liggéey bi.
Loolu nag kon mooy seen jataay bu tedd bi. Ñu ngi leen di nuyu. Li ñu waxtu wi may, dinañ leen waxal lu ngeen mën a dégg, lu ngeen mën a jariñoo, lu gën a dundal mbokk ak lu ñu boole. Bi may nuyoo, dama jàng aaya bu nekk ci sóoratu Nisaa yi, mooy boppam. Yàlla wax ni: ee yéen nit ñi, nun Yàlla ñoo leen sàkk, sàkke leen nag ci benn jëmm. Kon nit ñépp kenn mooy seen cosaan, muy maam Aadama. Moom la Yàlla njëkk a amal. Ci amuk Aadama la amal ñi des ñépp, ndax Aadama ci la amale Xawaa. Aadama ak Xawaa ñoo jur àdduna. Loolu moo tax ñu koy wax abool basar, baayu mbindéef yépp. Kon Yàlla ni maa leen amale ci benn bakkan rek, ci laa leen nose yéen ñépp ngeen am. Bi ma leen amalee ba ngeen am nag, ma defar ci ay góor ak i jigéen, ñuy sëyaat seen biir, di jur ay génération, di jur. Daal ni nag mbokk googu ba créé seen biir, ëllëg dama koy laaj. Kon yéen jóg ngeen di dooleel lu Yàllay laaj ëllëg. Yàlla nee na mbokk gi ma leen boole, ëllëg damay taxawal ku nekk laaj la noo ko sàmme woon, noo ko jokke woon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax xaddisul qudsi, mooy xaddis boo xam ni day bàyyi ko ci sunu boroom, mu wax ko Yonent bi, mu wax ca ni bi Yàlla bëggee sàkku mbokk, da koo tegoon ca kaw aras ab diir. Bi mu koy wàcce ni ko damaa fas yéene indi la ci àdduna, nee na mbokk dal di jooy. Sunu boroom laaj ko lu sabab ngay jooy. Mu ni ko danga ma teddal lool, fonk ma lool, te may ragal nga wàcce ma ci àdduna, doomu aadama ni mu doyadee mu teddadil ma. Sunu boroom ni ko loolu sa yoon du ci ne. Man mi la sàkk teral la, maa lay teddalal sama bopp ba faaw. Su ma la wàccee, bépp jaam bu la jokk dinaa ko jokk, waaye képp ko la dagg dog la dinaa ko dog. Kon képp kuy dog ak mbokk, xamal ni Yàlla dina la dog fii, dog la fa ñu jëm. Ndax waxi boroom bi la mu wax ko yenant bi, muy xaddisul qudsi, di xaddis bi gën a sell bàyyi ko ci Yàlla, di waxi alquranul karim, ñépp di ko jàng, jullit yépp. Loolu doyoon na sëkk ci ñu fonk mbokk. Waaye mu demaat ba mu yàgg mu wax ni xam leen ni innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Maa ngi leen di xamal yéen jaam ñi, Yàlla bu ne maa ngi leen di xamal la nañu war déglu, ndax kii xam le rek a xam, ku dul Yàlla xamut, ci biiru xam Yàlla gi lay xamtoo rek. Kon Yàlla mi aji xam nee na maa ngi leen di xamal. Kon lan moo ñu war déglu? Mel ni dañoo xerawlu di ko déglu, ni ko loo ñuy xamal? Mu ni ak mbokkoo laa leen di xamal ci seen biir, ni yéen jullit ñi ma gëm ñépp ay mbokk ngeen. Jullit bi nekk Sénégal ak jullit bay yewwoo Espagne ak jullit ba nekk Palestine, feek ñu ngi nosu ci islaam ay mbokk lañu. Innamal mu'minuuna ixwa, jullit yi gëm Yàlla yépp ay mbokk lañ, ñoo bokk lépp. Daal ni kon nag li leen war yéen jaam ñi, man mi am kàttan te di xool te dara ump ma, su ma diglee ku ko sàmm ma defal la li nga bëgg, ku ko sàmmul ma dal ci sa kaw. Digal naa leen nag, fa aslihu bayna axawaykum, na ngeen dundal seen mbokkoo googu, na yéwén. Mbokk googu ma sàng ma sàkk boole leen ko, na ngeen ko dundal, na yéwén, na rafet, na ngeen ko suuxat. Liy suuxat mbokk nag, mag ñi dañoo waxoon ni ñett la. Liy suuxat mbokk, ñu ni ñetti cër a koy def, te cër bu mu ci doon kawar du ci sax. Liy suuxat mbokk ci doomu aadama, ñetti cër a koy def, te cër bu mu ci doon, mag ñi nee nañu kawar du ci sax. Ñu ni yan la? Ñu ni loxo bi nii, ténk loxo, kenn du fekk sa ténk loxo bi kawar sax ci. Day dundal mbokk. Nu mu koy jokke mooy joxe xaalis. Mbokk goo gis ka ca Yàlla may alal ju bari te du dimbalee, bu mbokk gi yàqoo moo ko yàq.
Yàlla, waxi Yàlla laay wax. Mbokkoo ñett a koy dundal ci doomu aadama. Ñett yi koy dundal ci cëri doomu aadama, benn du ci sax kawar. Ténk loxo, loxo bi lu muy dundale mbokk mooy joxe xaalis. Mbokk goo gis ka ca am xaalis war nay génnee joxe, ndax dañ koy yaakaar. Làmmeñ day dundal ak mbokk, waaye làmmeñ du sax kawar. Nan la koy dundale? Mbokk goo gis kay nos di wax lu baax luy boole mbokk ya moo cay gën a yàgg ci dund, gën caa gudd fan, ëpp ca barke, ndax day def lu Yàlla bëgg, day dundal mbokk gi ci wax. Lu nar a yàqu mu dox wax ko. Ba ca topp mooy tànk. Sa ndëggu tànk bii dul sax kawar mooy doxi mbokk gi. Mbokk goo gis ku ci nekk te ëpp jot war ngaa jug dem nemmeeku ji ñi toog. Léeg-léeg ngay gis sa nit ba mu yàgg gisatoo ko, nanga ko nemmeeku dem xool lan moo ko téye. Loolu mooy dundal mbokk. Léeg-léeg askan wi mbokk gi daje soxlaa def dara, doole amul, Yàlla dénk lay milliard, ñu bëgg a tabax jumaa wala bëgg a defar seen xabru maam, nga ni cell defoo ca dara, woor nga ci wërsëg wi. Dangaa war a suuxat mbokk gi ci la la Yàlla may te xañ ko ñi nga bokkal. Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasuul mi mën a jàngale te gën a dégg yanant bi nee na yii mooy defar mbokk. Sëñ Tuubaa nee na sa mbokk man nga koo ëppale waaye mënoo koo ëpp. Sëñ Tuubaa nee na sa mbokk mën nga koo ëppale waaye mënoo koo ëpp. Ëppale ji mooy lan? Wërsëg. Ëpp gi mooy lan? Fi nga juddoo mënoo koo ëpp, parce que fi nga bokk rek la bokk. Ëppale nga ko mën a def waaye mënoo koo ëpp. Sëñ Tuubaa nee na sa mbokk mën nga koo raw waaye boo ko xaarul ngeen ànd, sa doxin du rafet. Sëriñ Tuubaa nee na sa mbokk mën nga koo gën waaye mënoo koo génn. Man ngaa gën say mbokk waaye mënoo génn say mbokk. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Man ngaa ëpple say mbokk waaye mënoo ëpp say mbokk. Man ngaa raw say mbokk waaye boo leen xaarul sa doxin du rafet. Kon mbokkoo Yàllaa nu ko digal. Ñu bokk nag beneen mbokkoo bu rëy, muy lan? Ginnaaw bi nu Yàlla defee nit, li njëkk ci mbokkoo mooy def gém nu def doomu aadama. Xam nga Yàlla bu ko neexoon def nu xar, ñu mbokkook xar yi. Mënoon nañoo def mala, ñu ne ci mala yi mbokkook ñoom, mais mu sàkk nu ci forme doomu aadama. Wax ni li ma sàkk lépp doomu aadama laa ci gën a teral. Wala xat karam naa bani aadama, doomu aadama laa gën a teral ci li ma sàkk. Lan moo tax? Ndax yenentu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi gën ñépp ci doomu aadama la ko Yàlla indee. Fi mu ne bu yenent bi taxawoon nii, li muy gën gën mbindéef yi, bopp ngay gis ci moom, ay yoxo, ay tànk, gémmiñ, ngeen niroo forme bi ko Yàlla sàkk. Te pourtant du sa nawle, du sa moroom, ndax moo tax ñu sàkk la. Loolu moo tax Yàlla ni képp ku bokk ci xeetu doomu aadama am nga teraanga. Wala xat karam naa bani aadama, dëgg dëgg man Yàlla maa ngi waat ni teral naa doomu aadama. Bu ko doomu aadama xamut nag ba teddadil boppam moo xam, waaye man Yàlla teral naa doomu aadama. Kon li njëkk li nu Yàlla defal ci sunu mbokkoo mooy boole nu lu ñu doon ñuy doomu aadama. Mu bañ kenn di xeeb kenn.
Li ngay wax sama Yàlla song Noonu lay def.
Waaw. Ndeysaan.
Sunu ndey la.
Waaw.
Mooy lu son Mbooj bu aji mbana Jóob bu Waalo.
Monsieur Mbodj, jërëjëf.
Pare mu sunu maam jur ko ak maam Abdou Mbodj.
Jërëjëf Mbodj.
Lu nar a yàq su bokk gi rek defar na.
Ndeysaan. Yéen da ngeen di mbokk ak man sax. Léegi laa koy wax sa mag ju baax jee. Waaw, léegi ma naan ko yéen dañoo bokk, ndax ku wax Alburi wax Lat Joor, man jarbaatu Lat Joor a jur sama ndey. Waaw, yow bokk lool sax. Waaw, aywa ma dem. Ñu ngi ci mbokkoo. Mbokkoo kon man nga ëppale say mbokk waaye mënoo leen a ëpp, ndax Yàlla bi mu sàkkee mbokk dañoo boole ñu nekk ñun ñëpp doomu aadama. Kon li nga njëkk a bokk ak nit ki mooy nekk gi mu nekk doomu aadama, nga nekk doomu aadama. Sunu boroom bañ kenn di xeeb kenn, mu dem ca suuratul xujuraat. Yàlla bëggul ko xeeb, mu ne waat yaa ayyuhan naasu Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum su'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. E yéen nit ñi, gis nga nit ñi lay waxal. Boo seetee aaya bi ma njëkk a jàng ci suutu Nisaa yi, ee yéen nit ñi la wax. Bii ma waxaat ci Hujuraat, yéen nit ñi. Lan moo tax? Parce que nit a jiitu ay gëm-gëm. Bala ngay gëm dara da ngay nekk doomu aadama d'abord. Moo tax Yàlla ci maandoom waxul ee yéen way gëm ñi kepp, yee yéen nit ñi, parce que ba ñu nekkee nit la ñu nuroo nit nite gi. Mu ni yéen nit ñépp, man Yàlla maa leen sàkk, def leen ay góor ak i jigéen. Ee yéen nit ñi, man Yàlla maa leen sàkk, def leen ay góor ak i jigéen, ma def leen ay xeet yu wuute. Ñii ci joolaa lañu bokk, ñii ci njaago lañu bokk, ñii nekk bambara, ñi la nekk soose, ñi la nekk saraxulle, ñi la nekk tukulóor, ñi la nekk wolof. Kon moo ñu def ay waaso yu wuute moom Yàlla. Def ñu tam ay nation yu wuute, ñi la nekk sax ay espagnol, ñi la nekk sénégalais, ñi la nekk canadien, ñi la nekk ay malgache, ñi la nekk ay tchétchénite, ñi la nekk éthiopien, ñi nekk français. Yàlla nee na maay defe noonu. Ku ne maa tànn fi ma la juddul, man Yàlla la neex. Ginnaaw bi ma leen defee loolu nag, ma def leen ay xeet yu wuute, ngeen wuute culture. Fi mu ne Yàlla dina song benn benn xeet, génnewaat ci ay wuute ci benn xeet. Xam nga da ngay gis ñoo xam ne ay wolof lañu, waaye ci biir wolof yi day amaat ay xeet yu nekkaat ci biir wolof, te pourtant ñun ñëpp wolof lañu. Ginnaaw bi ñu nekkee wolof, da ngay dégg ñun la kële day mu ngi ci biir wolof gi, waaye nag kële tëgg la, kële géer la, kële géwél la, mais loolu du dara, ay liggéey kepp la. Loolu du dara, ay liggéey kepp la, waaye ñoo bokkaat li ñu bokk. Ba ci biir njaago, njaago yi ngay gis dañu am ay xeet yu wute seen biir, te njaago lañu. Am na ci njaago ñu tudd cóolóol, waaw. Am na ci njaago ñu tudd baloole, am na ci njaago ñu tudd kajji njasa, am na ñu tudd bara, am na ñu tudd cuur, am na ñu tudd mapaal, te ñoom ñépp ay njaago lañu. Kon Yàlla moo jël xeet yi di ko wuutalee ni ko neex, waaye kenn du gën kenn lu dul ci gën a ragal Yàlla. Moo tax mu ni nag ki gën fi man wàccuwaay fi man Yàlla mooy ki ma gën a jox cër, gën maa ragal. Fa la solution bi amee. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee bañ xeebante am, mu génn ci ay yooyu. Xam nga nu mu daan def moom sëñ Tuubaa? Day fekk kuñ ni uude la, uude day fekk kuñ ni uude la, sëñ Tuubaa di ko binduloo alxuraan kaamil. Fekk kuñ ni sëtub Lat Joor la wala doomam, sëriñ Tuubaa dem di ko fees loo xam. Fekk kuñ ni tëgg la, sëriñ Tuubaa def ko imam muy jiite. Dafa bañ ay xeebante am, kenn di gondi ko naan maa gën kenn. Mu bëgg leen a xamal ne Yàllaa njëkk a wane ni ñépp doomu aadama nag, te ki gën ci Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Dem na ba nar a jël doomi boppam may ko uude. Taawu sëñ Tuubaa soxna Faat Ja Ture Mbàkke la tudd. 1878 la gane àdduna ca Mbàkke Kajoor. Bi sëñ biy dem ci géej gi, 17 at la am, magum jëmm la. Gudd fan, 91 at la dund. 1969 lay door a génn àdduna, 91 ans la dund. Ñi sëñ Tuubaa jur ñépp, ku dul sëriñ Saaliw moo la ëppi at. Te sëñ bi dem na ba koy jël nar koo may sëñ Mahmoud Mbegere. Xam nga lu mu gis sëñ Mahmoud? Ragal Yàlla la sëñ Tuubaa jàpp ni sëñ Mahmoud laa ko bëgg a dénk. Waaye mag ñi walanteeru ñi jege sëñ Tuubaa ñaan ko ni ko: Mbàkke, yow loo def noonu la, mais dañuy bañ ëllëg njaboot judd ci xale yi duñu xam li nga def, ëllëg ñu koy salteel. Mu ni kon nañu def noonu ngeen wax, waaye de man gisuma gënante lu dul ci ragal Yàlla. Daal di Mahmoud baax na de, bala maa gëm ni kenn gën Mahmoud dañoo egg bis pénc ba ma teg ci bët man Ahmadou ma door koo nangu. Loolu kon sëñ Tuubaa mbaax lay gis ci nit ak ragal Yàlla. Yooyu yépp kon bëgg mbokkoo gi ñu sàmmante ko. Xamul woon problème mu pas-pas, kii tiijaan la, kii xaadar la, kii laayeen la, déedéet, kii jullit la la xam. Defe naa am ngeen ci exemple bu jege caatam di sëñ Mouhamadul Mourtada, li mu liggéey ci àdduna bi Tasaaree ko lislaam amul ci Sénégal ku ko def. Ci rajo laay waxe, li may wax lu ma xam la, ndax ñaare fu mu tas rek dem naa fa. Fu mu tas tasaare fa islam rek man dem naa fa. Kon xam naa li may wax. Cheikh Mouhamadoul Mourtada li mu liggéeyal islam kenn defu ko. Waaye kër gu mës a defaral njabootu islam, boo ne kër Sëñ Tuubaa, mun déedéet, këru islam rek na gën a yaatu këru islam. Day bañ nga dugg fa di damay ber tiijaan bi parce que bokkul ci sëriñ bi, wala damay ber xaadar bi, mu ni déedéet, dee leen wax këru islam. Te mooy caatu Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa ko waxoon moom Sëñ Murtada, booba 5 at la am, dalagul sax alxuraan, ñu indil ko Sëñ Tuubaa, fab ko, sëñ bi téye ko, daal di muuñ, nuyoog moom, xool ko ba mu yàgg, sëriñ bi ni sama doom ji aka nar a gudd ab jéego ci penk bi, aka nar a gudd ab jéego ci penk bi. Daal na ko dinaa la dénk nga tasaareel ma islam ba mu àgg fépp. Tasaareel na ko Sëñ Tuubaa. Ndax defe naa tey Amérique moom moo fa taxawal Bamba Day. Kërug New York gi 7 milliards 500 la, 7 milliards 500. Waaye mosoo koo dégg muy ber kenn ci pas-pas, njabootu islam képp lay wax. Sëriñ bi wan ñu ko nag ci ni mu comporté woo, boole ñëpp. Keroog bi maam Seydil Hadji Malick génnee àdduna, 1922 la fi jógee moom Alaaji Malick. Yàlla dafa dogal ci Sénégal ñaari xew-xew yu dend. Alaaji Malick génn àdduna, Alaaji Abdoulaye Niass génn àdduna. Kii moo jur sëñ Babacar Sy, kële moo jur Baye Niass. Seen ñaari baay génnandoo àdduna ci benn semaine moo dox seen diggante. 1922 Sénégal gépp jaxasoo. Boobu sëñ Touba ngi njaareem. Mais pour wan leen ni l'islam rek ay mbokkoo, sëñ Touba 10 nit la tànn ci njabootam, ne kaay leen ngeen dem jaale jël ma. 10 nit. Ni sëñ Mbàkke Buso anamu, mu ni maa ngi nii. Te xam ngeen sëñ Mbàkke Buso, doomi nijaay, doomi bàjjan ci sëñ Touba. Sëñ Musaa Ka nee na xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, sëriñ dalay jariñ foofi mën a jëm, mbokk dalay sëriñ bi day xaritam, di mbokkam, di wóllëreem, di àndandoom, di waayam. Daal ni xarit dalay xaral ci wàllam ni la am, wéttal dalay wéttali foofi mën a jëm. Sëriñ bi yor na jox ko, yar na jox ko, jur na mu jox ko, fop doomam jox ko. Sëñ Mbàkke Buso ànd ak na fa sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ku fonkoon sëñ Mbàkke Buso. Waaye keroog moom la jiiteloo jataay ba. Xam ngeen ni yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tànnoon 10 nit. Xam nga 10 nit ñi mu tànn nu mu leen tudde? Al asratul mubassara bil janna. 10 nit ñoo xam ni Moustapha laa wax, ngeen ji mbindéef moo ni garantil naa sama 10 nit ñii di ay saaba seen àjjana. Àjjana gi teree nelaw jullit yi, yenant bi garantil na ko 10 nit ci njabootam, ñi leen bu ngeen tëddoon di nelaw tam du leen teree dem àjjana. 10 ñooñu la ñuy wax al asratul mubassara bil janna. Boo demee ci xasida Tuxfatul Mutadariin, ñoom la sëñ Tuubaa ñaan ci seen barke. 1922 bi ñaari kilifa yooyu génnee àdduna, sëriñ bi tànnaat 10 nit ci njabootam, ni sëñ Mbàkke Buso na ko jiite. Damaa bëggoon ngeen dem jaale jël ma alaaji Malick mi wàcc ak alaaji Abdoulaye Niass, ndax samay mbokk lañu la wax, samay mbokk ñoo dem. Yónni leen di leen yéen 10 ñii di ma jaale jël sama ñaari mbokk yooyu, yenant bi wax na ma ni seen dem àjjana garantil na leen, faaw ngeen dem àjjana ëllëg, ndax dafa bég ci jéego yi ngeen may doxali ci jaale jël ma sama ñaari mbokk yooyu. Ñu dem taxaw Tiwaawan yóbbu seen njaal, taxaw Kawlax yóbbu seen njaal. Tey taalibe sëñ Tuubaa te wàññiwul dara ci seen taalibe. Kon taalibe bu mënut lu rafet loolu, yow yaa xamut luy taalibe sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Mbàkke Buso la mag raw la, gën laa jege sëñ Tuubaa. Ndax defe naa sëñ Mbàkke Buso moom loo xamadi xamadi xam ni doomi nijaay yi sëñ bi la, di doomi bàjjanam. Bi sëñ Tuubaa génnee àdduna ñépp a ngi fi, sëñ Mbàkke Buso ko jullee, fa la responsabilité yam, moo jullee sëñ Tuubaa. Li fi sëñ Tuubaa bàyyi, sëñ Mbàkke Buso ko meraas, moo séddale alalu sëñ Tuubaa njabootu sëñ Tuubaa. Kon mënoo ko koo gën a jege. Jumaay Tuubaa jële ñuy jaamoo yàlla, sëñ Mbàkke Buso génne xibla bi mu féete penk. Moom la sëñ Tuubaa ni woon ko dénk naa la lislaam. Ndax dafa am bis sëñ Mbàkke Buso di xalaat mbirum sëñ Tuubaa ba mu def ko xaal, mu ne man daal mbirum sariya ay lislaam lépp damay mujj daal noppalu ci, damay mujj daal sariya ak yépp daal ma teg ko ci suuf, nekk murit rek. Di ko xalaat ndax bëgg sëñ Tuubaa rek. Ba mu nee tëll ñëw rek, sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, Sëñ bi ni ko tey de yenant bi ñëw na fi jox ma ay yóbbal. Nee na Yàlla sama borom dama dénk lislaam, dénk ma lixsaan, dénk ma liimaan. Léegi nag jël naa tasawuf ak lépp, dama doon xalaat ku ma dénk lislaam mun naa ko jox Mbàkke Buso téyel ma lislaam. Xam sëñ bi da koo tontu la mu bëggoon a xalaat naan nu may def ba waa so damaa sonn ni may def, teg ko sëñ bi ni ko yow laa ko dénk far. Irfaana ngoog. Moo tax sëñ Mbàkke Buso li mu def ci lislaam doo ci gis ñaareelam. Kon ku sëñ Tuubaa fonka ngoog, mais ñoom la yónni ni ñu jaale jël ko Alaaji Malik ak Alaaji Abdoulaye Niass. Sëñ Mbàkke Buso yemu ci, daa defar ay bayit wooy ñaar ñooñu. Taalibi sëñ Tuubaa la, waaye daa woy Alaaji Malik, woy Alaaji Abdoulaye Niass te wàññiwul dara ci taalibeem. 1922, déglu leen xasida gi, dani: yaa salmatan fii diinina al islaami min xal xarnay hëmatil alaami asayidayni al aalimayni naasikayni al muslikayni li xadrati al alaami samsun wa samsun ama samsin xaabata fa bakal wara li takaasufil azlami. Déggal sëñ Mbàkke Buso nee na woo naa lëndëm ci Sénégal. Sénégal lëndëm na. Bu doon koy parloo wala koo xam ne dangaa raciste ci li nga gëm, doo wax loolu. Sëñ Tuubaa ne fi nga naan lëndëm, doo ko wax. Dani woo naa lëndëm ci Sénégal bi ñu ñàkkee Alaaji Maalik ak Alaaji Abdoulaye Niass.
Woo naa mooy séentu naa.
Waaw, séentu naa lëndëm. Waaw, ndax Alaaji Malik dem na ak Alaaji Abdoulaye Niass. Daal ni ñaari kuuyu diine tey daanu nañ ci Sénégal, mbindeef yépp a war a dëgg bu di jooy ngir xam nañu liggéeyal islam ak yenant bi. Daal ni kenn ki jant la bu fenkoon ca Tiwaawan, kenn ki jant la bu fenkoon ca Kawlax. Ñaari jant yooyu suux nañu tey ci Sénégal ci atum jant di 22, na ñépp dëgg ma jooy, dootuñu am seen remplaçant. Te moom mi koy wax di taalibi sëñ Tuubaa yor léppam. Loolu lim ñuy jàngal mooy kon dañoo war a jokk ñun war ñoo tàqale. Maam Cheikh Anta ni duma ci yem kat, borom dërëm ak ngërëm, magi sëñ Afe mi ma bëgg a dem ci kanam, ni duma ci yem kat. Comme sëñ Tuubaa nii la ko bëggee nu jokk mbokk, damay dem léegi Tiwaawan yóbbuwaale teraanga yi. Wàcc Tiwaawan yóbbu 100 saako ceeb 1922, dàq 20 nag jiital leen ñu dem Tiwaawan, yóbbu 4000 joxe ko ca booba jamono. Jaar kër sëñ Bukunta bu Njaasaan ni ko dama lay ziyaare màggal la bala maa dugg Tiwaawan. Lii mooy jokk lislaam. Duma wax bàyyi de, man duma wax mukk sànni. La ma wax day nekk te këyit fu ñu ko jàgg rek. La ma wax damay wax fañ ko bind, ndax réew mi loo wax ñu ne li ma wax. Dama wax jàll. Sëñ Moussa Ka ko way, moo ni at ma alxaaji mu siiw ma Maalik faatoo Tiwaawan, kookaa di saalik. Saalik mooy ku sóobu ci yoonu Yàlla mosu ko wàcc. At ma alxaaji mu siiw ma Maalik faatoo Tiwaawan, kookaa di saalik. Seex Bàmba woolu na Siidi Anta mu dem ko jaale romb bu kër Buukunta. 20 nag la dàq yut leen, 100 saako ceeb la boole jox leen, boole ca xaalis boobu mënee su koo lim. Siidi Anta Njaay yaay borom ndam. Maodo di Bamba, Bamba di Maodo, ku leen di féewale xamoo looy wirda. Ngir mëti Mbàkke maam maaram mooy ndeyi Usmaan bàyyi Maodo maa ko xam. Te Astu Mbàkke may sëtub maam maaram mooy ndeyi Afsa yaayi njàmme lii ka am. Daal ni maam maaram sunu maam ju baax ja wàcc na, sëtam yi Yàlla na ñu dugal àjjana. Maodo nga yor shariatul mutahhara, Bamba nga yor xaqiqatul munawwara. Maodo nga yor wirdu wa booleeg sart ya, Bamba nga yor dëddoom nga booleeg mayam ya. Man njàmme miy woy may ki leen fi nekkal te def sëtu maam maaram buy dekkal. Maam maaram sunu maam ju baax ja wàcc na, sëtam yi Yàlla ñu dugal àjjana. Amina amina nee leen amina, yéeni gaa yi Bamba ak Maodo ngir laa miina. Ngoog noonu la ko sëñ Moussa Ka waxe. Loolu 22 la am. Ñu dem jaale ji ñaari kilifa yooyu. Xam nga leneen lu rafet mooy keroog bi Maam Mor Jaara borom saam génnee àdduna. Xam ngeen Maam Mor Jaara mooy magi mag, mooy magi sëñ Tuuba. Maam Mor Jaara maam Jaaraa ko jur, moo tax ñuy dolli ci tur wi Maam Mor mum Jaara, muy Maam Mor Jaara. Keroog bi mu wàccee liggéey, Alaaji Abdoulaye Niass da ko seet si ba ci xabaroom, jàngal ko ñetti sóoratu Yaasin, te moo jur Baay Ñas. Jóge fas jaale ji ko sëñ Tuuba.
Sëriñ bi bég ci ba jël tafsirul Jalaalayni jox ko ko moom it hëddiya ngir dundal gi mu dundal mbokk lislaam. Waa kay, ñu ngi nuyu sëñ Abdul Ahad mu sëñ Abdul Aziz mu sëriñ Afe. Ñu ngi pam yaa ngi fekkoon may wax sa maam ni mu jokkalee mbokk ci këru diine yépp, daawul tàqale benn yoon. Sëñ Tuubaa moom gëwuma ko, koo dégg mu wax ko mooy gëmul Yàlla, gëmul yenant. Koo dégg mu ni gëmul sëñ Tuubaa, su la neexee nga waat ni gëmul Yàlla, gëmul yenant bi, ndax amul ci lu mu sës pour bañ ko. Lislaam la doon yëkkati, yenant bi la ni man maay liggéeykatam, Xaadimu Rasuul moom la doon liggéeyal. Li mu bind lépp yenant bi lay tagg. Xanaa war ngaa bëgg yenant bi. Ndam li mu am Sénégal la ko sédd, bis bi mu am lislaam la ko jox, Yàlla lay sant. Waxul kaay leen sant ma di, kaay leen sant la ma Yàlla. Mais kooku amoo foo mën a joggi pour doo ko nangul li ko Yàlla may. Mënoo layal lool. Moo tax ma ne kon ku ko mënta nangul, mënoo nangul Yàlla, mënoo nangul yenant bi. Ndax moom kat doo wax ni daa tàqale. Moom àgg na ci wax ni moom sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan dani fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilaani aw intama li ahmada tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qad'an ala sawaabi fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi ay suma jala. Lii sëñ Tuubaa ko bind, moo nu ko jàngal ci Masaalikul Jinaan. Nee na bépp wird, bépp wird day bañ ngay beru naan wird sàngam laa yor, du ma ziyaare ji sàngam, wala wird sàngam ci laa nekk, du ma fonk kilifa sàngam. Déedéet, bépp wird la wax bu waay mën a jàpp ak foo ko jàppe baax na. Ñu ne ko lu muy def? Mun dalay yóbbu ba cay sunu mboroom nguuram ga xadraam ba, te doo loru mukk ci wird woowu. Mu ni wird wi nga jël nag, moo xam nga jële ko ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani, wala boog nga jële ko ci Cheikh Ahmadou Tijaani, wala ñu dul ñaar ñooñu ci mboolem ponkali Yàlla yi ngànkoon jamono. Kon kooku amul ku mu génne. Boo jëlee ci Cheikh Ahmad Tidiane baax na, soo jëlee ci Cheikh Abdul Qadir Jilaani baax na, soo jëlee ci ñeneen ñu dul ñaar ñooñu tam Yàlla daa yaatule baax na. Ñu ne ko lu tax Mbàkke nga wax loolu? Mu ne ndax kum ci doon day wommat taalibe ya ko topp di leen jëme ci ngërëmu Yàlla te du leen lor mukk. Kon sëriñ bi berul woon kenn, xeebul woon kenn, ŋàññiwul woon kenn, ñépp la njaboote. Loolu tam ci la yar njabootuk boppam, tàggat leen ci ba fu waay baaxe neex na leen. Donte sëñ Tuubaa képp nu doy, fu waay baaxe ak lu mu am daf nuy neex, dañ ciy bég, ndax noonu la sëñ Tuubaa yare njaboot. Bi ngay ñëw léegi Mbàkke, maa ngi leen di nettali keroog bi Alxaaji Maalik radiyallahu anhu génnee àdduna, sëriñ bi dafa yebal maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta ay magi sëñ Afe, ñoom ñaar ñoo bokk ñaari wéejur, ndax seen wéejur maam Anta Njaay Mbàkke, turam dëgg soxna Astu Gaawaan la, soxna Astu Waalo la, waaye dañuy wax ni maam Anta Njaay Mbàkke tur la woon woo xam ni histoire la, ñu sàkk woon tudde ko tur woowa. Waaye maam Anta Njaay Mbàkke moomu dañ koo dénk maam Mor Anta Sali, mu am fa taawu maam Mor Anta Sali moo ko jur. Historien yi dañ ciy juum jàpp ne maam Mor Jaara taaw la, déedéet, taawu maam Mor Anta Sali mooy sëñ Mbàkke Anta, mu nga ca Njaañ ca wetu Louga, fa lañ ko denc. Kooka maam Anta Njaay Mbàkke ko jur ak maam Mor Anta Sali. Moo jurit maam Seex Anta borom dërëm ak ngërëm, borom Gaawaan ak Daaru Salaam. Moo jur tam sëñ Afe Mbàkke mi ngeen dara jaale bis bi imaam. Moo jur tam ku ñuy wax soxna Anta Sali Mbàkke, mu tudde waat ko wéy juram bu jigéen. Moo jur tam soxna Faati Anta, moo jur sëñ Mor Fatim Touré. Kon te yéen jigéen ñii di woote lii, wax naa ko keroog ci benn tànt, ñépp a war a roy ci soxna Anta Njaay Mbàkke, ñépp. Njaane duñ koy waxtaane, te li ngay gis ci kër Maam Mor Anta Sali lépp mooma, la nga fay gis lépp laa wax mooma.
Soxna Anta Njaay Mbàkke moo liggéey li ngay gis kër Maam Mor Anta Sali, liggéeyam la. Xam nga ci nan? Ndax Maam Jaara lu mu liggéey, soxna Anta Njaay Mbàkke ko indi ci kër gi ba mën koo liggéey. Maam Jaara lu mu liggéey ci kër Maam Mor Anta Sali ba indil nu Sëñ Tuubaa, daa fekk ni soxna Anta Njaay Mbàkke koo yaatal ci kër gi, indi ko ba mu liggéey ko fa. Ndax Maam Mor Anta Sali wax nañ ni daa am soxna su mu waroon a indi ci kër gi ngir mu wéttali ko ci jaamu Yàlla. Wax nañu bi ñu demee ba soxna si war a ñëw ci bis bi mu war a ñëwee, mu daal di tuur, mag ñi daan wax fomm, mel ni ku ca génn. Bis bi ñu jàngee, bi mu jàngee alxuraan ji ba noppi, ba ñuy séentu gan gi, fekk na soxna Anta Njaay Mbàkke moo war a wàcceel Maam Mor Anta Sali soxna si. Ndax li ñuy wax première njëkke, loolu la woon ci moom. Ndax soxna Anta Njaay Mbàkke, sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang a ko jur. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang, maam Maarama ko jur. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa Mbàkke ko jur. Maam Balla Aïssa, maam Maarama ko jur. Maam Balla Aïssa nag mooy caat mi. Sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mat na ko wéejur ci at, ndax jur na ko ko mag ci ay at. Léegi nag soxna Anta Njaay Mbàkke mu baax moomu dib jigéenu maam Mor Anta Sali, ndax seen ñaari baay bokk maam Maaram benn baay. Ñu séddee ko ko nag, mu ni ko saa booy wàcce soxna maa la koy wàcceel. Bis bi ñuy séentu soxna si Maam Mor Anta Sali mu war a wàcc, soxna Anta Njaay Mbàkke war ko koo wàcceel, ñu togg xéewal yi, nit ñi reer ba noppi séentu soxna si, soxna si ñëwul, fomm. Jaaxle am. Ñu ne ah, neexut a wax de, waaye soxna si de fomm na. Nit ñaa ngi toog te soxna si neen dootul ñëw. Yëf yi jaxasoo. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñëw gis baayam di sëñ Ibrahima Mbàkke Awa Ñang mii magi bàyyi Maam Mor Anta Sali, ni ko bàyyi gaawe ma lu xew. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko damaa gis gan yépp toog ñuy séentu sama soxna si ma war a wàcce te ba léegi ñëwul. Mu ni ko neexut a wax li ci am de, waaye mbokki soxna sa daneen danoo tuur, dañoo fomm, du ñëwati, danoo mel ni ku ci génn. Mu ni ko ah, man mii nga sédde sama càmmoñ lii di Maam Mor Anta Sali, ma war ko wàcceel soxnaam toog ak samay mbokk. Mu ne ko waaye ñu muñ rek, Yàlla jeexalul. Bu ñu reeree bu ëllëgee, réew mi yaatu na, fu ñu mën a amee war soxna su baax ñu wut ko fa jox ko Maam Mor Anta Sali. Mu ne ko waaye day mel ni kon dama koo jigul te ñu sédde ma ko te ma war ko wàcceel soxnaam. Day mel ni dama koo jigul. Maa ngi wax lu am solo lu ngeen dégluwul yéen jigéen ñi.
May na ñu déglu tuuti waay, may na ñu déglu tuuti. Yéen a ngi woote ñu waxtaan ci Yàlla ak yonent bi Ahmadou Bamba.
Mu ni day mel ni kon dama koo jigul ndax yaa ma ko sédde, ma war koo wàcceel soxnaam, gan yépp ñëw toog, ñu fas yéenee reer toog, ku ne ñibbi te gisuñu soxna si. Mbàkke, loolu day ñaaw, day mel ni dama koo jigul. Mu ne ko waaye loolu la Yàlla namm. Mu laaj ko ni ko bàyyi, ndax man dama koo xaraam? Mu ne ko mukk, xaraamoo ko, maay sa baay, maa la jur. Moom maam Balla ay saa ko jur di sama rakk, baayam ak man ñoo bokk benn baay di maam Maaram. Mu ne ko kon bàyyil ma raam dugg ci néeg bi, téyel ko néeg bi, nekk gum fi soxnaam di ko wërle ba gis ku ma doy ma indi ko mu wéttali. Lii war nañ koo jàngale, jigéen ñi roy ko. Léeg-léeg sax ci waxtaan ñu bañ a wax loo xam dañuy jàpp ni sàmmunteeg teggin, fekk baax na, baax na, ndax wax ji bu tegginee rek jigéen ñi mën nañ cee jàng roy ko def lu baax. Mu ni kon baal ma raam dugg ci néeg bi téyel ko Maam Mor Anta Sali di ko wërle ba gis ku ma doy. Fekk na booba turandoob soxna Aysatu Waalo mi jur maam Jaara Buso ñu ngi fay jàng di tëral lu xam-xam. Maam Jaara toll ci ay 13 at, 14 at di fa ñëw di jàng. Mu gis ci moom sàmm, teel a wattu alxuraan, teel a mokkal, rafeti jikko, maandu, du jëw, du jaxase, du wax lu warul, du déglu ay jëw, du jaxasoo ku nit, muuru ba daj, teel a mokkal alxuraan, bari xam-xam, mokk, yar aw làmmiñam, yar boppam, du wax lu warul, du ko xool, du tooñ boroomam. Te yaayam di ko jàngal. Mu ne ah, sama doom ji ku ko indi ci kër sama sang bii nga xam ni kat daa am fu nu yaakaaroon loola tas, ma dugg fi téyel ko néeg bi, dina am ku ma wéttali ci néeg bi, te bu fi ñëwee dina jur ko baax.
Waxtaan ceeg Maam Jaar ni ko damaa bëgg nga ñëw wéttali ma. Maam Jaara bëggoon a gàntal ndax li muy wéejur ci moom di tàntam. Mu ne ko maa bëgg nga dimbali ma ndax sàng damaa yor te boo fa duggee di nga am doom ju baax. Ñu waxtaan ci ba juboo, Maam Jaara nangu. Booba xasa am nag, da ngay xas booy dugg ci sa néegu sang, da ngay waat fii may dugg dinaa fi am imaam. Booba loolu la ñuy tiitaroo, bokk rek tey milliardaire noo ko amee baax na, buy sàcc sax baax na. Booba da nga naan yàlla naa fi am imaam, yàlla naa fi am kaang fóore bu mokkal alxuraan mën koo firi, yàlla naa fi am doom joo xam ne lu mu wax ci Yàlla la jëm, lu mu wax ci yenant bi la jëm. Bi ñu indee Maam Jaara, soxna Anta Njaay Mbàkkee ko waxaat ni ko xasal waatal loo ma fi amal, damaa bëgg sama sang bii nga am ci lu ñëpp yi dégg. Maam Jaara ci kersa gi ni ko may ma ba guddi, bu ma génnee dinaa wax lu ma fi am. Soxna Anta Njaay bëgg bu dogu, mu ne ko man de dinaa fi liggéey, liggéey boobu dinaa fi am jant ak weer, looy am? Maam Jaara dugg génn ni ko waxoon nga jant ak weer, man dinaa am asamaan. Soo amee jant ak weer, asamaan day di yóbbaale, kon damay am asamaan. Bi muy dugg ci néegu Maam Mor Anta Sali, kaamil bi la laaj, nu jox ko alxuraan, mu ubbi dem ci sootul Ahzaab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa xaatam nabiyina wa kaana bi kulli shay'in alima. Fa la yem. Yenantu du am at ginnaaw yenantu Yàlla Muhammad. Tëj na ak nubbawa yenantu Yàlla Muhammad te mujj ci yenantoo Yàlla yi. Maam Jaara bi mu ci yemee, rongo ñam toog, ñu ne ko dangaa ñemewul fi nga jëma? Mu ne ankay, waaye damaa xam sama borom te nanguy waxam, te wax jii mu wax nee na yenant du amaat. Waaye bu fekkoon damaa dajeeg yenant bi mu war a wàcc ci jamono, war a jaar ci jigéen ju baax, te jigéen ji muy jaar maandu képp ak jub di ko may yenant bi, ma bokk ak Maam Aminata kër, sama dogu mën naa cee waat ni leer gi du ma teggi dem ci moom, bu dee dogo koy may. Waaye nag du ma am yenant, waaye dinaa fi jur doom joo xam ni ku tuddate yenant bi tudd sama doom. Defe naa tey lislaam nangu na ko, boo nee rasulullah ni xaadimu rasulillah.
Huwa nabiyu wa rasul wal xalil wal habibu wal imaamu wa dalil lam yabdu mislu Mustafa Muhammad sirran wa jahran fil bara ya.
Noonu ba mag mage ci kër gi, lépp fekk ko fa. Ba ñu demee ba ñu jël ab sang bu ñuy wax soxna Absa Jaxate, war koo jox Maam Mor Anta Sali, fekk Maam Mor Anta Sali li mu soxnaam mat te muy dund sorian. Mu ne ko comme lim bi mat na te kii dañ la koo jox ci njekk, man nga maa yeewi ma nekk ndayi daara kër gi toog, nga xam ne ci kër gi nday laa ci, nga jël soxna si mu wéttali la ngeen jaamu ci Yàlla. Loolu jën jigéen a ko nangu tey. Daal di man yeewi nañ ma ci kër gi, liggéey laa fi def di fi ndayi daara, su ko defee yow nga yor ñetti soxna, kii dina mën a ñëw nekk ñeent. Kooka moo jur sëñ Seex Afsa mi ngeen di dégg. Sëñ Seex Afsa doomi Maam Mor Anta Sali, rakki Sëriñ Tuubaa la. Kon liggéey yooyu dafa mat a xam. Moo tax ma ni soxna Anta Njaay Mbàkke la nga fay gis lépp moom la. Moom moomu nag moo meññ sëñ Afe. Sëñ Afe nga ganee àdduna ca Saalum. Xam ngeen Maam Mor Anta Sali dafa wujji woon wooteeb Tafsir Maba Jaxu Ba bi muy jaamaarloo ak Pinet-Laprade. Jàng ngeen ko ci histoire, ci le 30 novembre 1865. Xeex boobu ñuy wax la bataille de Paoskoto wala la bataille de Pathé Badiane. Looloo taxoon kilifa diine yépp dem may loxo Tafsir Maba. Ci la Maam Mor Anta Sali ànd ak njaboot gi dem. Moo tax ñenn ci njabootam foofa la ñu ganee àdduna, Saalum. Xam ngeen ni maam Cerno fa njëkk a feeñ, maam Cheikh Anta topp ci, sëñ Afe topp ci, fa la feeñ. Sëñ Afe nag li indi tur wi, wax naa ni soxna Anta Njaay Mbàkke mooy wéy juram wu jigéen. Kon moom sëñ Afe mook sëñ Tuubaa bokk lépp, ndax boo demee ci meen mooy mbokkam. Wax naa leen li ko indi. Soxna Anta Njaay Mbàkke, Ibrahima Mbàkke awa ña nga ko jur, maam Maaram. Soxna Anta Njaay Mbàkke jur sëñ Afe, jur maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, jur soxna Faati Anta, jur soxna Anta Sali, jur sëñ Mbàkke Anta, moo leen jur. Nga wax ni maam Maaram mooma moo jur maam Balla Aïssa, mu jur maam Mor Anta Sali, mu jur sëñ Tuubaa. Waaye maam Maaram moomu moo jur Ahmadu Soxna Buso Mbàkke. Ahmadu Soxna Buso Mbàkke jur soxna Aysatu Waalo, soxna Aysatu Waalo jur maam Jaara Buso, mu jur sëñ Tuubaa.
Kon ci meen ak ci geño wàll yépp sëñ Afee ak sëñ Tuubaa ñooy mbokk. Te booy seet seen mbokkoo ñu bokkoo kon réew mépp, ndax danga naan maam Maaram soxna Mbàkke Awa Ñang, soxna Mbàkke Awa Ñang jur Tafsir Amar Soxna Jaxate, Tafsir Amar Soxna Jaxate ak Ahmadu Gorel Jaxate, Ahmadu Gorel Jaxate jur Faat Jaxate, Faat Jaxate jur Six Sa Ture, Six Sa Ture jur sëñ Xëydi Ture ca Faas Ture. Tafsir Amar Soxna Jaxate jur Alasaan Jaxate, Alasaan Jaxate jur Bintu Jaxate, Alasaan Jaxate jur Xëri Gumba Jaxate bokk, Xëri Gumba Jaxate jur Bintu Jaxate, Bintu Jaxate jur sëñ Moustapha Basiiru, jur sëñ Muntaxa mii di xalifa. Nga xam ni sëñ Muntaxa bu dul woon sëriñ Tuubaa geet ci meen day sëtu direct ci maam Maaram di mbokkum sëñ Tuubaa. Nga dellu ne maam Maaram moo jur Ibrahima Mbàkke Awa Ñang. Ibrahima Mbàkke Awa Ñang denc soxna Kanni Sow am ci Anta Njaay Mbàkke. Soxna Anta Njaay Mbàkke ñëw ci kër maam Mor Anta Sali am fa sang yu tedd yi sëñ Afeek maam Cheikh Anta ak seen mbokk yi ma tudd léegi. Maam Maaram amaat doom ju tudd Sayer Soxna Buso. Sayer Soxna Buso Mbàkke moomu moo jur sëñ Seydou Mbàkke. Sëñ Seydou Mbàkke moo jur sëñ Mandumbe Xabbaan. Maam Maaram demaat fu ñuy wax muy Jolof, denc fa ku ñuy wax Afsa Njaay, am ci Zeynabu Mbàkke. Zeynabu Mbàkke moo jur Ahmadu Zeynabu Sekk. Ahmadu Zeynabu Sekk jur soxna Afsa Sekk. Afsa Sekk jur sëñ Musaa Ka werekat. Maam Maaram demaat fu ñuy wax Mbayeen Casde. Mbayeen Casde ci la jure, ci Mbayeen Casde fa la jure sëñ Abdou Mbàkke. Soxna Mbay la fa denc, am ca maa Abdou Mbàkke. Maa Abdou Mbàkke soxna Mbay jur Astu Mbàkke. Soxna Astu Mbàkke jur Afsa Sekk. Afsa Sekk jur sëñ Musaa Kawaat. Ñaari yoon la ci sëtu ci ween. Nga dellu ni maam Maaram moo denc Fërimata Sekk, am ci Cerno Fërimata ak Ahmadu Fërimata. Cerno Fërimata Mbàkke moo jur Xadi Mbàkke. Xadi Mbàkke moo jur ku ñuy wax Ngañ Ñang. Ngañ Ñang moo jur Safiyatu Ñang. Maam Safiyatu Ñang maam Alaaji Maalik denc ko, am ci sëriñ Mouhamadul Mansour mu mag ma, am ci sëñ Abdul Aziz Dabaax, am ci sëñ Habib Sy la ci caatloo. Ah, nga dellu ni maam Maaram moo jur Cerno Fërimata Mbàkke. Cerno Fërimata Mbàkke jur Mëti Mbàkke. Mëti Mbàkke moo jur Ousmane Si. Ousmane Si moo jur Seydil Hadji Malick mu wootee Tiwaawan. Nga dellu ni maam Maaram moo jur Ahmadou Soxna Buso Mbàkke. Ahmadou Soxna Buso Mbàkke jur soxna Afsa Lawbe Mbàkke. Afsa Lawbe Mbàkke sama maam Njaga Isa Jóob ca kokkee ko denc, am ci Faatu Isa Jóob. Faatu Isa Jóob Maam Mor Anta Sali ko dëkkoo, am ci maam Cerno borom Daaru ak sëñ Daam Faati ak soxna Aminata Mbàkke ak soxna Fat Bintu Mbàkke. Soxna Fat Bintu Mbàkke sëñ Mandumbee ko denc, am ci sëñ Moodu Xabbaan. Soxna Aminata Mbàkke ñu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu am ci Aminata Lo ak Astu Lo. Aminata Lo ñu jox ko sëñ Moodu Moustapha, mu am ci soxna Mariya mu taawam, tekki sëñ Mbàkke Madina. Astu Lo ñu jox ko sëñ Fàllu, mu am soxna Mbenn. Ah, yéena ma laaj mbokkoo di kon mbokk gi ñëpp dugg nañu. Kon sëñ Afee bokk ak ñëpp. Mu ngoog, ah, maa ngi yow ñu dugg, ah, ñu dugg, waaw. Kon moo bokk ak ñëpp. Sëñ Afe feeñ 1868 a gën a wóor, am na 9 10 mai 8, ndax booba ñu nga Saalum bi ñu wuy jeet woote tafsir Maba Jaxu Ba, fa la feeñe moom. Maam Cerno fa feeñ, maam Cheikh Anta, sëñ Afe. Biñ ñëwaatee Paataar la sëriñ Balla Coro feeñ ba ci sëñ Masamba. Sëñ Masamba moom la maam Mor Anta Sali amee, mujj amee Paataar. Bi mu koy am boobu maam Mor Anta Sali génn àdduna, mu def juróom benn weer. Sëñ Tuubaa ànd dem seeti tur wi, dugg ci xabru baayam, génn, nañ ko tudde Masamba Anta Ceeb. Sama baay nee nañ ko tudde Masamba Anta Ceeb. Mu ngi noonu, mu ngoog, mooy waa ëhlu kafe, waa kër soxna Isa Mbàkke la ñu xanaa. Waaw, sama xarit mu sëñ Modou Fati Xëri, waaw, sama xarit mu ngi noonu. Kon sëñ Afe foofa la feeñe. Bi mu feeñee ñu tudde ko sëriñ Ahmadou Muxtaar Ñang, mbokk Maamoor Anta Sali di kóllëreem, di mbokkam, moom lañ ko tudde.
Li indi sëñ Afe laa lay wax. Sëñ Ahmadou Muxtaar Ñang daa dëkkoon ci dëkk bi ñuy wax Afe Ñang. Léegi da ngay dégg ñu ni Sëriñ Touba. Sëñ Touba du tur wi, dañ ko màndargaale dëkk bi moom, ñu naan Sëriñu Touba, Sëriñ Pir. Da ngeen ko dégg Sëriñ Kokki, dëkk baa tax. Waaye tur wi Ahmadul Muxtaar la tudd. Li indi sëñ Afe nag loolu la. Ki ñu ko tuddee dafa fekk baax dëkkub Afe Ñang, ñu naan ko sëñ Afe, waaye sëñ Ahmadul Muxtaar mooy turam. Bi mu demee ba toll ci jàng, Maam Mor Anta Sali ko dalal baayam mi rawoon ñëpp. Sëñ Touba nee na ko, ba ko sëñ Touba woy 12 at la sëñ Touba am di woy baayam ni ko: ayaa man ba al ahkaami yaa xaw sa dilliili, ayaa xutbu yaa naamuusu yaa xarmasal jili. Waaw, boobu sëñ Touba bi muy woy baayam boobu 12 at ci la toll di woy Maam Mor Anta Sali ni ko yaa raw ñëpp, université yëpp yaa ko ŋànk, yow sama wéju, Yàlla denc na xeeti xam-xam yëpp ci yow, yaay sa xutba jamono, Yàlla lay dee, Yàlla lay xamal, yow sama wéju. Kookaay wéjuru sëñ Afe moo ko dalal alxuraan, jàngal na ko ba mu mokkal lu tolloog 40 isib ak juróom, mu door koo jël jébbal ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Ma ni Maam Mor Anta Sali mi ko jur jàngal na ko alxuraan ba mu mokkal 40 isib bi alxuraan ak juróom, mu dese ko 10 isib ak juróom pour alxuraan jeex, mu door koo jox sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëriñ Ndaam nag àggaleel ko ba mu nekk kaang. Sëñ Afe gënoon a mokkal alxuraan ci suuf si. Bu ñu la laajee ko gën a mokkal alxuraan, neen sëñ Afe, ndax bi ko Maam Mor Anta Sali tëralee alxuraan jàngal ko ba mu tari 40 isib ak juróom, daa ne ko jox naa la sëñ Ndaam. Da dégg ngeen sëñ Moussa Ka mu ne ko ku judd ci Mbàkke yaa ko xamal borom. Sëñ Ndaam Abdourahman Lo alxuraan jagle la ci am. Sëñ Tuubaa ko tànnoon jox ko daaraam mu koy jàngaleel alxuraan, moo ko mottalil 10 isib yi ak juróom, mu jeexal 60 isib yi alxuraan, mokkal alxuraan ji mat. Mu jox ko ndigal ni ko deel dem ci sa mag di mu lay diglu ngay tari. Maam Mor Jaara borom saam, magi sëñ Tuubaa, magi mag fa la sëñ Afe doon taree bis bu jot ba muy 100 fan, bis bu jot kaamil alxuraan ba muy 100 fan. Ah waaw, kooku mokkal na, xam ngeen ni 100 fan, 100 jours, 100 jours. Saa su xëyee day ñëw ci Maam Mor Jaara borom saam, Baqara ba Naasi mu déglu, di xool sew-sew yi ci nekk, di xool daqaa'iq yi nekk ci biir alxuraan, di xool ba xam am na yàqam amul yàq, ba muy 3 weer ak 10 fan. Ba 100 jours yi matee, Maam Mor Jaara ni ko tappal naa raaya, amoo morom ci alxuraan. Sëñ Afe nag laxasu dem ci xam-xam, jàng ba ni xar ci diggante Sëriñ Tuubaa, ci diggante sëñ Mbàkke Buso, ñi ñëpp jaar na ci ñoom ci géeju, ñi rawoon ñëpp la jaar ci seen pegg ba raw fees del di lañ ci dem. Xam-xam kese la amoon. Te wax naa leen sëñ Tuubaa ñi mu gënoon a naw mooy ñi yor waxi sunu borom alxuraan, boole ci fees dell ci xam-xam, boole ci dëddu àdduna. Ñooñu la sëñ Tuubaa gënoon a naw, ñoo koy wéttali. Moo tax damay tiit su waxtaankat yi waxtaan te du ñu dugal sëñ Afe, ndax sëñ Afe bi sëñ Tuubaa yi trouvé Tuubaa moom rek la nekkal, te loolu dégg ma ñu koy wax. Bi sëriñ Tuubaa di gis Tuubaa, sëñ Afe rek la nekkal. Bi muy wër Tuubaa di ko trouvé, sëñ Afe laal. Keroog bi sëñ Tuubaa yi gis dëkk bi jariñ ñépp, Yàlla wan ko ko, dañu sëñ Afe toogal fii xaar mu toog di ko xaar. Mu ne ko Yàlla dogal na li ma doon wër gis naa ko tey, dëkk baa ngi, Tuubaa ngi, ci jamono tuuti àdduna bépp fii lay mujj ci sama loxo. Fii ma la toogloo fii la lépp mujj, foofaay Tuubaa. Nu ngi ziyaare soxna Issa Mbàkke bintu sëñ Moodu Faati Xëri mu sëñ Masamba.
Li nga xam li nga mën a waxtaan, gaa yi mënuñu ko waxtaan. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Li nga ci am moom barke sëñ.
Waaw, ku baax la moom, ku baax la moom, daa bokk ci soxna yi sagal sëriñ Tuubaa ak yoonam. Waaw, soxna Issa Mbàkke, sunu sëriñ, sunu soppe, ñu ngi koy dalal ci mbooloom, di doomi sëñ Moodu Faati Xëri mu sëriñ Masamba Mbàkke. Sëñ Moodu Faati Xëri nag kenn du ko présenté ci réew mi. Defe naa yeew dof mu jaaxali mbokkam, ñu ni yóbbu leen kër sëñ Moodu Faati Xëri, mu ñëw mu ne yeewi leen, faj naa ko ci barke sëñ Masamba. Baayam def na ko ba tey, borom bi ko borom naas. Sëñ Mbàkke, sëñ soxna si Mbàkke, ñu ngi lay siyaar baax Mbàkke. Kon doomi sëñ Moodu Faati Xëri, soxna Isa Dañ ko cee dolli sax benn kinaaya, ëhlu café. Lu neex a ngoog. Loolu kinaaya la, ëhlu café. Boo ne soxna Isa Mbàkke ñun ban ëhlu café, loolu taw féex la de. Waaw, café Touba gii ngay séddaleel njabootu sëñ Touba gi, roy ci sa bàjjan bu baax ba. Waaw, sa bàjjan bu baax ba nga roy, soxna Aysatu Gaawaan. Waaw, soxna Aysatu Gaawaan mu sëriñ Touba, nga xam ni sëñ bi da ko fonkoon ba bi mu ganee àdduna gëléem la ko sëñ Touba lewetalal gëléem. Waaw, booba ca gànnaar la 1904. Sëñ Touba fekk ñuy songo weeru koor, weeru koor wi bëgg a ñëw, sëñ Touba ni damaa nar a am ñaari gan, damay nar a am ñaari gan, ñaari gan ñoo ma nuyu, benn bee weeru koor, benn bi doom ju baax la ma Yàlla nar a may, soxna su tedd suy ñëw. Ñaar ñëpp di gan ci semaine bii lañu ñëw daje weeru koor. Na ngeen ma nag gàttanul sama ñaari gan te teralal ma leen. Ca la soxna Aysatu Gaawaan feeñ, ñu toppatoo gëléem la ci sëñ Tuubaa def gëléem, ni damaa fonk kii ma am moo tax gëléem laa koy toppatoo. Soxna su tedd soosa nag, ku miin café Touba ak nii mu yaatoo, moo ci daan liggéeyal sëñ Touba, jox na ko ku nekk. Ba ci sëñ Saaliw nee na ci moom laa doxe miin café Touba di ko jëfandikoo saa su ne. Ndax sëñ Saaliw nee na ci sama njaal benn xëruma woon ci café Touba, dama ko daan gàntal ndax sama jàngoro nanguwul café Touba. Mu ne waaye bis la sëriñ Mor Mbay Siise gis sëñ Touba, mu ne ko neel sëñ Saaliw nay naan café. Daal di woo sëñ Moustapha Saliou, jox ko cafetière, ne ko na dem yóbbul ko wéejuram sëñ Saliou, ne ko gis naa démb sëñ Touba mu ne ko nay naan café, te bu koy defar nañ ko seggee ci cafetière bii mu barkelu. Mu koy yóbbul Touba sëñ Saliou, fekk soxna Aysatu Gaawaan mu sëñ Touba yónnee cafetière café moom di ko jox sëñ Saliou ci même bis bi. Daal di bu ngeen demee neel sëñ Saliou nay jëfandikoo café, waaye sëñ Touba bëgg na mu koy jëfandikoo. Sëñ Saliou ni kon na ngeen seere ne su ma koy naan sama bakkan des ci tam dinaa ko def ndax ndigalu sëñ Touba yi fi daje. Waaye ba mu ko naanee ca la ko café Touba dàqal lépp. Ku mës a nuyu sëñ Saliou moom la lay jox, ca lay faje sa aajo. Yéen ñëpp xam ngeen ni Steven Seagal ab film lay joué, film lay joué, mooy Nico. Steven Seagal acteur film la. Daa feebaroon feebar boo xam ne ñaq wi day am problème pour mu génn. Touba gii la ñëw. Biñ ko diisee sëñ Saaliwu ci jataay bi sëñ Saaliwu toog la ko jox kaasu café mu naan, avant muy jóg la ñaq ba tooy. Ca daawul ñaq, daa ñaq ba tooy ci jataay. Man gis naa fu mu bind en anglais, maa ko liir, ni maa ngi seere ni dimension spirituelle bi ma fekk Touba fekk ma ko ci benn réew. Te moom bouddhiste la, di acteur film, bàyyi ko Amérique, fii la fajoo ci café Touba. Kon yow Mbàkke, café gii nga xam ni ku la tudd tudd ëhlu café, ngay liggéey ca Sarsaara, ma xam la nga fay liggéey. Sarsaara moom yaa fay liggéeyal jigéenu islam yépp ci sa maam sëñ Touba. Sarsaara at mu jot Sarsaara lay nekk di liggéeyal sëñ Touba Xaadima Rasuul. Jigéen ju roy ci moom doo juum, kenn du ko xool xas lenn yoonu murit, du ci colin, du ci waxin, du ci comportement, du ci xam-xam, du ci mbaax. Borom xam-xam la nag, ma wax la lool, te jaamkatu Yàlla la. Kon bég nañu lool ci teewaay bi, ñu ngi lay dalal. Bi ngay ñëw yaa ngi fekkoon may wax luy dundal islaam ak boole. Ñu màndargaale bis bi tuddee ko jàmbaar ja sa maam sëñ Afe. Ma wax ni sëñ Afe bi mu jàngee alxuraan ba mokkal, Maam Mor Anta Sali mi ko meññi moo ko jàngal ba mokkal 40 isib ak juróom ci loxo. Mu jox ko sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mu àggale ko 10 isib yeeg juróom, 60 isib ba mat mu wattu ko. Mu jox ko ndigal muy wéttalikoo ci magam Maam Mor Jaara borom saa magi mag. Saa su xëyee ba muy 100 fan, bis bu jot day tari kaabilu alxuraan bi, Maam Mor Jaara di ko déglu. Ba 100 fan yi mat, Maam Mor Jaara ni ko bindal naa la lijaasa, ndax booba ku man alxuraan moo lay déglu. Mu ne ko sag alxuraan tubarkàlla, nit mënatu cee linkaat. Sëñ Afe jàngi xam-xam ba géeju jaar ci sëñ Mbàkke Buso ba jeexal nag ëtt yépp ci xam-xam, laxasu topp sëñ Touba tarbiyewu. Keroog bi sëñ Touba yi trouvé Touba moom la nekkal, te duñ koy wax, te nag wax ko wàññiwul dara, dañ koy waxtaane. Keroog bi sëriñ Touba di trouvé Touba, sëñ Afe la nekk. Yoor yoor googu muy gisee Touba te ni ko toogal xaar ma fii, mu koy xaar ba mu ñëw, mu ne ko bërëb bi ma doon wër Yàlla dig ma ko tey la ma ko wan. Fii nga toogoon di ma xaar, fi la Yàlla dogal fi la Touba di nekk, fii ëllëg fi la ma lépp fekk. Tey defe naa Touba joxe solution. Tey moom ku tiit Touba nga jëm.
Foofee kon sëñ Afee fa toogoon. Mu laxasu topp sëriñ bi, sëñ bi nekk ak moom. Bi nattu bi ñëwee ba sëñ bi war a dem ci géej gi, da koo jox ndigal ni ko demal Daaru Salaam nga téyel ma sa wéejur ak jàngaleel ma alxuraan. Jàng alxuraan ak jàngale, lii rek laa bëgg nga nekk ci ak jiiteel ma julli ba ma dem ba ñëw. Sëñ bi dem ci géej gi ñibbisi, tuuti la fi def dem gànnaar. Bi sëñ bi demee gànnaar, sëñ Afe la sëñ bi woolu. Baa xam nga ni sëñ Afe daan jiite naafile yi daan am gànnaar, sëñ Afe ko daan jiite. Kàngam yépp a nga fa nag, sëñ Afe ne ci kanam. Waaw, maa ngi ñëw, ma ni kàngam yépp a nga fa, waaye sëñ Afe ne ci kanam. Ñépp a nga fa, mais sëñ Afe daan jiite. Sëriñ Tuubaa ni ko del jiite julli yi. Ba bis bi naar bi di ko xool ni muy jiitee julli ak maxaarijul uróof bu neex bi ak jànginu alxuraan meeg mokkal mi, naar bi ni ko damaa bëggoon, mu ni sëñ Tuubaa damaa bëggoon nga jaay ma sa jaam bi. Ah, damaa bëggoon nga jaay ma sa jaam bi. Sëñ Tuubaa ni ko kii du sama jaam, kii sama rakka, ñoo bokk benn baay. Mu ni ko alxuraanam jeema neex te ma bëgg koo jënd rek, ndax damaa mës a gis ku mokkale ni alxuraan. Sëñ Tuubaa ni ko kii sama rakka. Ba mun yéemoo ci sëñ Afe ni ko yow noo mën a toppe kii ak li nga xam? Mu ne ko loo naw ci man kii ko def ci man. Loo
Jànkatu xasida di lépp ak sëñ Ablaye mi moom it di bokk ci kër gi, moom it di njabootu Daaru Salaam, bokk ci kër gi, di léppi kër gi. Kon na ngeen xam ne daal li ma bëgg a wax rek mooy amoon nañ yéene yi teewe sax nu ëpp ni ñu teewe, waaye xataay bi la ak barab bi sori, waaye bu sori fii ak Touba sore na. Kon wax dëgg yàlla ñëpp danañ ñëw, waaye incha allah rabbi yoon ñëwul ci benn. Da ngeen xam ne daal bis bii ne jàppee nañ ko mu bokk ci suñuy bis. Saa yu ñëwetee du tudde gi ko tudde Sëñ Afe rek, waaye saa yu ñëwetee nañ ko yëg teew ci nii ñuy teewee, ndax bis yi ñu fi amalaat yëpp ñun dañuy jàpp ne Sëñ Afe leen ko jagleel, ndax lépp lu ñu jagleel Sëñ Touba jàpp na ne Sëñ Afe leen ko jagleel. Ndax sëñ Ablaye Diop Bichri junj na ko léegi, Sëñ Afe ku nekk ci biir sëñ bi rek la, njabootu sëñ Touba la, rakki sëñ Touba la, taalibi sëñ Touba la, boo xam ne murid yëpp ëmbal nañ ko cofeel ngir ni demoon ci sëñ Touba. Te loolu sëñ Ablaye Diop junj na ci lu bari. Maami sëñ bi yaakaar naa ci ay mbindam leeral na ci lu bari, muy Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana. Kon sëriñ bi yooyu ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, ndax yow itam ci biir jataay bi nga bokk, ndax moom mi maamam sëñ Modou Lamine Diop Dagana bi sëñ ginnaaw sëñ Afe nekkoon, moo nekkoon imaam yi Njaareem, moo ko doonoon ginnaaw bi ko sëñ Mbàkke Kanni wuutoo rek, sëñ Modou Lamine Diop mii lan fa tegoon. Te booba doon imaam yi Njaareem jafe na lool, ndax sëñ Afe ma fa bàyyikoon te sëñ bi tegoon ko fi taxoon na tànnal Njaareem imaam jafe na lool. Waaye bi fi sëñ Afe jógee, moom mii maamam bokk na ci ñin jàpp ne moom rek moo mën a taxawaat fa sëñ Afe doon taxaw, te sëñ Afe dong moo mën a taxaw fa sëñ Tuubaa doon taxaw. Kon borom cër bu rëy rëy la. Bi sëñ Afe nelawee itam, information yu ñu am ci génn àddina sëñ Afe ak maam Cheikh Anta, maamam moo joxe information yi. Sëñ Ablaye Diop junj na ko léegi, defal na sëñ Afe marsiya boo xam ne marsiya bu gàtt la, leeral ci ak faatoom, leeral ci ay atam, leeral ci mujj dundam, boole ko ak maam Cheikh Anta mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn bis bu génnee àddina, bokk ndey ak baay. Mooy way xasida ko imaamu jaamihil mubarakati naam yawma sulasa daxwatan daar salaam tamaamu tamshatin wa tuuba safiya markasuhu ahmadu seyxu hafiya wahum rahu asbaha zarfal xayri wala yasal fii minatin wa mayri. Maamam moo way loolu sëñ Afe moom mi wax ne sëñ Afe Mbakke mooy nekkoon imaamu jaamihu bu Touba bi daan jiite sëñ Touba ma ngoog. Ba tey itam moom moomu moo leeral ne sëñ Afe 72 la dund, waaye dundam gépp sarfal xayri la, ndabal yiw la. Dundam gépp, dundu sëñ Afe gépp dundu yiw la. Faatu na subak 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 talaata, mooy imaam bi nga xam ne moo nekkoon imaam bi sëñ Touba tànnoon mu nekk njaareem. Loolu maamam moom mii moo ko wax ci sëñ Afe. Ginnaaw sëñ Afe nag mu wutu sëñ Afe ci jumaay njaareem ji. Comme moom jotaay bi sur ba léegi ñoo bokk dëkk njaareem, njaboot gi di benn, jaxasoo seen bi ci bare bare yoo xam ne nun xam nañ ko, waaye ñu bokk nañ ko xam. Comme moom it dañu mën a wax ne ci suñ jotaay la bokk. Kon daal ñoo ngi leen sant la soxna Ndey, di la gërëm, di la jot nuyoo sax sa mbokk soxna Fatou Afia mi nga xam ne ginnaaw yàlla lii lépp mooma bokk ci kenn ci sëti sëñ Afe yi, waaye di ku bëgg maamam. Yaa ngi koy wax léegi mbokk yi nii, ku bëgg maamam la, bañ na ko ba aw dakkentalam sax Afiya lañ ciy teg, soxna Fatou Afia. Nga xam ne fu ko waaye xam ci bitim réew, Amérique, Sénégal, soo tuddee tur yi fii ak boole woo ci tur woowu duñ ko xam, ngir xër gum xër ci sëñ Afe. Sëñ Afe jaral ko lu ne. Moom bokk na ci ñi nga xam ne jataay bu mu toog bu mu tudd sëñ Afe sax jataay boobu dafa toog moom. Moom bu ñu waxtaanee murid danaan ah man de jataay bu ma toog bu ñu fa tudd sëñ Afe jataay bu man day mel ne amul. Loolu nag cofeel gu mu am ci maamam rek moom moo ko waral, da koo bëgg lool. Loolu tax na mbooloo mi mu àndal da liggéeyal yàlla ci sëñ Tuubaa xam loolu ci moom, di ay bokkam itam ñi xam ne moom ngir ñi mën koo dëgg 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 liggéey faaw comme kenn du ci appelé cër sëñ Afe, ndax pësté fa mu am ci liggéey bi.
Ñoom ñu koy sargale, jagleel ko maamam Sëñ Afia Mbàkke ngir soññee ko rek. Tey xam naa rëy na ci moom lool nag, ndax jokkoo nañ ci, wax na ci, mu rëy ci moom lool. Soxna Ndey mais leeral na ma ci yu baree bari yoo xam ne moom soxna Fatou sax waxuma ko, waaye moom mii moo ma ko wax. Ma xam ne kon maamam da koo jaral mu def ko, ndax li tax leeralu ma ko, ah xanaa moom mi ngi koy jëflanteel mënu koo ñàkk ba ñu xam, faaw mu wax ko. Waaye wax dëgg Yàlla ndax waaw, ma ngoog moom mii nag, yow mii yaa tax ma xam ko, na ma loolu lépp xawma ko ci ndax leeralu ma loolu. Waaw, loolu lépp leer, loolu nag bëggu bëgg maam rek moo tax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon na ngeen xam na ngeen ko ñaanal yéen it, mu ñaan leen moom ci barke maam Sëñ Afe, liggéey bi Yàlla nangu leen ko barke Sëñ Tuubaa. Ndax bi ngeen ko tuddee Sëñ Afe ba noppi ci sargalaale Sëñ Abdou Karim, mel na ne ba tey génnewaatu leen bàttuli ci ndaali, ndax Sëñ Abdou Karim Sëñ Afe la, ndax Sëñ Xaas moo ko yar, mooy léppam. Sëñ Abdou Karim dem na ba toll nii mu toll, daanaka xam ko Sëñ Fall dara, lépp lépp Sëñ Afe la. Waaw. Waaw, dëgg la, wax na dëgg, dëgg, déedéet, dëgg la, dëgg la, déedéet, déedéet, dëgg la, dëgg la, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Moom foofay léppam moom. Moo tax fu mu teew moom la fa teewal, moom itam fu mu teew rek ñun la fa teewal. Boo demee këram gis fa tur yi waa kër Sëñ Afe yi, la ko sabab rek mooy loolu moo ko sabab. Waaw, moo ko sabab. Kon wax dëgg Yàlla jataay bég na lool. Jàng sant bu baax jàngkati xasiida yi nga xam ne ñoom ñoo doon jàng, Sëñ Abdou Lahad Ngom ak mbooleem bokk yi nga bokk lépp, ci Sëñ Saliou Seck yëpp nga xam ne yéen fi yëkkati xasiida ak ñi leen doon àndal ci jàng bi yëpp, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal barkeb xasiida wàcc seen kaw. Yàlla mën na ko, Yàlla ko donte yéen a ngi ñaanal seen bopp nag, ndax xasiida moom ku ci nekk yaa ngi nekk ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo waxoon ne fu ngeen fekk xasiida bu leen sikk na maa nga fa, donte la ci kaw am ñag la. Kon yéen tey du ngeen tàqalikoo moom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Yàlla na Yàlla taxaw, Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla dimbal, Yàlla defal leen ci tawfeexi Sëñ Tuubaa. Sant nan bu baax nag, sant nan bu baax, andi cantuk Sëñ Saaliw moom Sëñ Afe ak njabootu Sëñ Afe gépp, soxna Ndey ak mbooloo mi nga àndal yëpp, sant nañ leen daal, gërëm nañ leen. Kàddu yi sax bëggoon nañ mu gën a gàtt, waaye xol bu sedd ak rek moo tax, waaye dañ ne woon dañuy ñëw rek, bu ngeen ñu gisee ñu dem, waaye faaw ñu biral suñu kàddu ba ngeen xam ne rëy na ci ñun, woyofut ci ñun rek, gis na ngan na ci ñun. Ndax Sëñ Afe moo ñu toll noonu. Sëñ Afe lépp lu ko waay tudd, lu mu tuuti tuuti ci ñun, bu nekkoon ba ca kuri kara it, dañuy donte dañuy sol daal weñ, waaye dana dox ak suñu tànk ba fekk ko foofu. Ndax Sëñ Afe kat ku lu la boole ci Sëñ Tuubaa loolu woyofut, te loolu barke bu am ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Afe Mbàkke la ko moo ko liggéey, moo ñu ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Kon dara am tuuti ci ñoom. Kon daal sant nañ leen bu baax, gërëm na leen. Sëñ Jóob, kon daal ñoo ngi lay seere cant googu rek, waaw, ndax xam ne cant gi yëpp day jaar ci yow rek. Waaw, nga ji nga moom lépp yow yi sa loxo. Waaw, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sërif la, maamam sërif la, bun sërifun sërifun tuuma jublu la. Sëriñ Fallu Mbàkke du xotti saatir, Sëriñ Fallu Mbàkke du tas yaakaar. Bàyyi Cheikh Modou Bousso Dieng du daw ku koy laaj, ku laaj moo mën a gisal Sëriñ Fallu xalilu la. Ana Muhammadun al Muxtaaru, man maa la ko way. Yow Seexuna Falilo, yaa moom yëf yi may ma ci laab yaa ndey ma ba maa ngi jégalu.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min as-seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman. Ixwatul kiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci diggante jullit ak moroom ma, ci diggante taalibe ak mbokkum taalibeem, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla na ko Yàlla wàccee ci suñu ko, wàccee ko ci mbooleem jullit. Ginnaaw nuyoo boobu nag, li ñuy njëkk a def mooy jéggalu kàddu yi nga xam ni ñoo ngi koy yëkkati ci suñu kanamu kilifa, muy sëñ bi Mbàkke toog. Ñi ngi jéggalu. Waaw, sëñ Abdou Lahad Mbàkke, ñi ngi jéggalu kàddu yi ñuy yëkkati ci sa kawi kàddu. Yàlla xam na ni lu dul sant la ak gërëm la taxul ñu jël kàddu yi, waaye soo waxee ba pare waratuñoo jël benn kàddu di ci teg yenn kàddu. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi la koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñun amuñu lu dul yéen. Ginnaaw ba Yàlla wéyee, Sëriñ Touba rek lañu am. Kon bu dereti Sëñ Touba toogee, ñun gisatuñu suñu lenn, moom rek lañu gis. Kon ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal sa taxawaay, guddal sa fan, wéeral sa yaram ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sa maam Cheikhul Khadim. Ñi ngi jéggalu bu baax a baax kàddu yi, waaye li ni ma ko waxee léegi rek, waaw, kàddu yi sant la ak gërëm la rek moo tax ñuy yëkkati kàddu yi nii, ndax bis bi lépp lu fi def, lu fi nit def rek, ñun la ko defal. Ndax soxna Ndey Mbaba Yàlla daf ñu boole, ñu bokk menn maam, bokk lépp. Kon képp ku fi ñëw def fi lu baax rek, ñun nga ko defal. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ñu am nag yëg-yëg bu mag a mag ci sa jëmm ji, ndax njabootu sëñ Tuubaa moom dañuy wax ni mbellet amu ci. Waaye nag boo toogee, am na jëmm yoo xam ne bii boo toogee ak moom di nga am yëg-yëg boo xam ne bii Yàlla ak jëmmi sëriñ bi dong nga koy seereel. Te loolu am nañ ko ci yow, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi la koy seereel bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay seereel ni ëmbal nañ la cofeel gu rëy a rëy ngir sa jëmmi maam. Ñu ngi ñaan suñu boroom mu guddal sa fan, mottali sa yéene, ndax am nañ yàqiin ci ni bokk nga ci jëmm yi nga xam ni su la Yàlla mayee gudd fan ak wér, li sa maam bëgg dina am ci yoonam wii. Te loolu rek mooy li am solo, ndax sa maam moom ku ne xamoon na li ko fi indi. Kon boo gisee ku tege ci yoon woo xam ne bii wóor na leen ne boo amee gudd fan ak wér, maamam li mu bëgg dina ko am, war nga koo ñaanal kon mu gudd fan ak wér. Yàlla na la ko Yàlla defal, Mbàkke. Bég nañ bu baax a baax a baax. Wallaahi, wallaahi, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax itam, ndax diggante ni nga ko waxee sëñ Mat Lamine ak sëñ Afe day lu rëy a rëy. Sëñ Saaliw mi ngay wax, yaakaar naa ni su ma juumul am na doom ju mu tuddee sëñ Mouhamadou Lamine. Waaw, mooy taawam. Wallaay, ya gisante nañu ay jotaay yu baree baree bare, mu baax lool. Sëñ Moustapha la Karam mais nekk ca Afe itam da koy faral di wax, danaan sëñ Taala sama waajur, sa magu sama waajur, daf ko naan danga maa seedeel ci kanamu sëñ Saaliw seede boo xam ne bi lu ma ko gënal amul. Ndax sama waajur dafa toog ak moom ci kanamu sëñ Saaliw ni ko: Mbàkke de, soo gisee jot si wuñ ci yow, Yàlla ak jëmm ji la, ndax lépp lu ñu war a jooy wala lu ñu war a indi ci yitte ci yow, bu ko yëgee dinañu ko fajal. Kon diggante sëñ Mat Lamine ak sëñ Afe day lu yàgg yàgg. Ñi ngi ñaan nag kóllëre googu nga xam ne ñun tey am nañ ci ndollent, Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal bu baax a baax a baax. Soxna Ndey nag ñu ngi koy sant di ko gërëm. Na ñu wax ndax wax ji mat na sëkk. Li ma wax ne nit bu fekkee dañ laa jëfal, soxlaatul ngay jëf, te ñi fi jëf ñëpp, ñi fi wax ñëpp, ñun lay waxal. Yow rawatina, ndax yow suñu cër yaa ko moom. Soo xasee toog rek amatuñ cër. Waaye ñu seereel la ni jëmm jii di soxna Ndey Mbaba ku bëgg mbokk la, ku baax la, lu ne mbokk jaral na ko. Boo gàttee xel sax da ngay defe ni kii dafa manqué wala dara, te fekk fonk mbokk rek moo ko ko jaral. Fu ne dem na fa. Suñu gàmmu gi, suñuy waajur ñëpp xam nañ ko, ay njabootam ñëpp xam nañ leen. Da ngay gis mbokk yoo xam ne bii doo leen xam, mën naa dajeeg ñoom fii xaw du ma leen xam, wala nga dajeeg seeni njaboot doo leen xam, waaye moom fu mbokk ne xam na kuy Ndey Mbaba, fu mbokk ne xam na kuy njabootu Ndey Mbaba. Loolu nag bu amee itam, borom këram daf ci jouer rôle bu mag a mag, muy Mbeng. Dawalu ko dara ci ay mbokkam. Lu mu am ba muy am di liggéey, lu mu am jox na ko, mu indi ko ci ay nijaayam ak jarbaatam. Ba suñu joon Yàlla tey bi ci ay doomam tolloo itam, lu mu am bàyyi na leen ñu ñëw seeti seeni maam ak seen nijaay. Kon ku mel noonu faaw dinañ ko gërëm, ñaanal ko lépp lu mu daj ci mbokk, Yàlla na ko Yàlla fay ak barki Cheikhul Khadim. Bëggam ci Sëriñ Touba ak sëñ Fallou itam amuñu yàqiin nattable de ci ne dana ko gis, ndax ñooñu amul seeni jëf du niil, amul kenn kuy jëf ci ñoom lu toll na tarafatal ay nit te Yàlla du la ko won. Kon bay boo nga dalal sa xel bu baax a baax te xam ne fépp fu ñuy dégg nit ku baax dinañ la fa dégg. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Jotaay bii li ñu waroon njëkkee sax mooy sant suñu borom ngir fii dañ fee ñëwoon daaw. Bu ñu fi teewaatee tey war nañoo santaat suñu borom te ñaan nag bu ëllëgee ñu fekkewaat ko, kenn bañ a manqué, mu ànd ak wér. Mbàkke, ñi ngi jéggalu ci guddal gi, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom mu guddal sa fan te wéral sa yaram te delloo la ci jàmm ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barki Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Continuer. Waa APCA, tàllal leen seen loxo. Yéen am ngeen ndam bu yàgg. Waaw, dañoo laabir te mën a joxe xaalis. Démb de xaalis bu bari lañ ma jox, ma koy dugal sama poos yi mënta dugg. Jërëjëf Mbàkke. Kon su ko defee.
Lii baana kawnul Mustafa rahisa lii kulli man xat faddilu ruhusa. Yow Seyduna Muhammad xul xadamaa fawqa kulli raqaba min musaaral xurwa kulla man habba. Muhammadul kenn dootul mel ni Seyduna Muhammad. Misaal lam yaati fi mamada wa abadan la yaati. Giiru giir ñaangi la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha.
Rasulullah.
Giiru giir. Ndeysaan.
Giir ñaangi
Sallallahu alayhi wa sallam. Giiru giir ñaangi la ilaha.
Man de
Mustafa di fa tëddi nelaw.
Yeneen xare na Badar daan.
Badar daan.
Hunayni si sabar yamaama gaay
Yamaama.
Maa ngi ñaan ku sopp Muhammadu
Rasulullah la ilaha.
Ana soppe Yonent, amuñu ñeneen.
Amuñu geneen.
Ñu ne tabaguñu ñeneen.
Fay, bul fay.
Illallah. Geru ger ñaangi Seyduna Muhammad. Abdallahi ma ca gëlem ga. Ana soppe Yonen, amuñu jeneen gér.
Amuñu geneen.
Ñun de tabaguñu jeneen gér gudul Musa Ah, illallah.
Geru ger ñaangi.
Baayu Faatu Bintu jël na ndam li, yàgg naa jël si ndam li. Ana soppe Yonen, man de li may doon. Bilaay li ma bëgg a doon, géwélu Yonen bi lay doon. Ah, illallah. Di tagg di way di gañ Rasulallah, di sargal Serigne Fallilo. Ku soppu Alaaji Fallu Mbàkke li may doon. Bilaay li ma bëgg a doon, géwélu Yonen bi lay doon. Ah, illallah. Jara way, jara kañ, jara tagg Mustafa, ay Mustafa ay genn góor. Ana soppe Yonen, man de li may ñaan. Li ma ñaan Jalla Jalaalo, ñu dem bayti laay. Illallah. Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku sopp Sëriñ Saaliw, man de li may ñaan. Li ma ñaan Jalla Jalaalo, ñu dem bayti laay. Illallah. Yal na nu àndandoo, amin, na nu àndandoo ba ca bayti laay. Ku ci bëgg a dem taxawaayu Arafat, li may ñaan, li ma ñaan Jalla Jalaalo, ñu dem bayti laay. Tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba. Ku sopp Sëriñ Fallilo, man de li may ñaan. Li ma ñaan Jalla Jalaalo, ñu dem bayti laay. Illallah. Bayti laay, bayti laay, bayti laay. Kataballaahu tabaaraka wa taala anna bayti laay alharam, anna bayti laay alharam tarfa'ul malaikatu ila Tuuba, ila Tuuba. Wa fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma aminun waay. Ay Makka buñ ca jotiwul te néegi Tuuba kay soriwul.
Kay soriwul.
Ñun ñu jàppe ko Makka tey siyaare ji ngir ñu am sa yërmande. Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan. Ana soppey Sëriñ Saliou Mbàkke borom Jannatu Maxwa, sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan. Ana Sali Xaadi, def leen ñu màggal Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou Mbàkke. Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan te di la xaaraan, di la ñaan, yow mi soxol amul kañaan, ku gis defal ko yërmande. Sëriñ Saliou Mbàkke mooy bàyyi Sëriñ Seex Saliou. Sëriñ Saliou Mbàkke mooy bàyyi Seex Moustapha Saliou. Sëriñ Saliou Mbàkke mooy bàyyi Soxna Waalo. Sëriñ Saliou Mbàkke tàggoo ki ndey, tàggoo ki baay, du mbokk, du xarit, du waay, du jege ñaare, duñ la jaay ngir bëgg a am sa yërmande. Ku bëgg a tàggoog tànk yu metti, jugo taxaw ca ko ñu sargal Sëriñ Saliou Mbàkke. Sëriñ Saliou Mbàkke te ko ci woo mu dal di ñëw, amaana sax mu sax ci yow te loo ko wax mu daal di daw ngir bëgg a am sa yërmande. Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan te di la xaaraan, di la ñaan, yow mi soxol amul kañaan, ku gis defal ko yërmande. Sëriñ Saliou Mbàkke te di la yalwaan naka jooy suñu reeni xol ba far di wooy, Yaakaar ngir bañ a sooy tabe nga booleeg yërmande. Serigne Saliou Mbacké ki ne woon jox la ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Sëñ Tuubaa daan def ci mag ñi mooy Serigne Saliou Mbacké borom jàppandal ak ndookaan. Serigne Saliou Mbacké borom alimul xaybi. Serigne Saliou Mbacké borom umul xuraa, borom ñaari daara ya ca ndaagu mooy Serigne Saliou. Soxna bi ñëwoon, daa mel ni guddi na te it xam naa ne toogaay bi yàgg na. Yaa ko eggee ne ko Fanjaay Mbuuba ngi lay nuyu. Yàlla seede na nii la ma ko waxee, barke alxuraan, ndax damaa woor. Waaye nag nuyoo boobu moo tax ma ni bu ma ñëwoon ba ñëpp ñibbi it danaa taxaw jàng. Nee na sëñ Fallou Seck sama baay moo sosoon conférence bii. Yàlla xam na démb ci guddi moom woo téléphone, ma nga Casamance ànd ak Duudu Ka ca 40 guddi, ca 40 guddi way juróom. Ndeysaan soxna Ndey Saw mooy tànkee Duudu Ka. Sëñ Fallou ma nga ca Casamance, yàlla xam na ni moo ñu woo, moo tax ñu ñëw. Yàlla na nga ko yàgg taxaw, yàlla bàyyi la fi yow ak sama maam yépp ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi jégalu sopp na bi yépp, tàggat yonent bi, sopp na bi maa ngi jégalu.
Kontaan nañu, waaye duma guddal.
Mbokk yëpp wuyu si nañu. Waa kër Jogomaay Majaw Xoor ñëw nañu, macha allah. Waa kër maam Sambalobe teew nañu. Waa kër maam Alburi teew nañu, macha allah, macha allah. Waalo, Kajoor, Jolof, jokk mbokk defar bokk, ñoom ñëpp teew nañu, macha allah, macha allah. Ñoo ngi ñaan si yàlla, yal nañ ko teewee ay déwén yu baree bare. Kaamil yéen fi jàng yëpp, sunu way dawlu yi, yal na leen sunu yàlla sunu borom xare àjjana bi jaayil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg, barke Alaaji Fallu Mbàkke, barke sëñ Fallu, barke sëñ Fallu. Maa ngi ñaanal association bi yëpp, di ñaanal axlu murit, axlu laayeen, axlu xaadir, axlu tiijaan. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Yal na yàlla def jàmm. Képp ko fi sotti sa ñaq, yal na ko yàlla fulandi ay yiw si barke yaa Rasulullahi sallallahu alayhi. Di ñaanal nag, macha allah, ñi ma yàlla booleel, macha allah, te démb ma wuy ji woon leen seen conférence, ñoom maam Jaara, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Wuy si bii ñu ma wuy si, kontaan naa si, bég naa si. Yal na yàlla def jàmm si barke yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaata édition bi nga def conférence bi, ñaata yoon la tey?
Bii mooy 17e édition ma koy def, macha allah. Ba may tàmbali, macha allah, macha allah, 45 personnes la ñu woon, te tey ñoo ngi si ay 1000 personnes, macha allah. Tey mbaar mi, macha allah, tey jii ku nekk gis na nu mel, macha allah, fees dell, macha allah, te nit ñi dañ doon ñëw ak di dem, macha allah. Kon nag kontaan naa si lool. Yal na yàlla kontaan si barke yaa Rasulullahi sallallahu, ndax mbiru yàlla, mbiru sëñ Touba la. Mbiru sëñ Touba nag, macha allah, amul tànku gannaaw, tànku kanam rek la am, macha allah. Yal na yàlla mottali si barke yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Borom makaarima lax laa barki démb ba ma wooyee yaay Mbàkke, macha allah, daf ni ma, macha allah, fu waa kër sëñ Afiya toog, ñun duñu fa toog, ndax ñun ak ñoom benn kër gi la, macha allah. Kon nag sant naa si yàlla sunu borom ba soxna Fatou Afiya Mbodj, macha allah, doxee dox bi ba tey jii, macha allah, ñu mën a jot si Bichri, macha allah, macha allah, ñu kontaan si moom lool. Soxna kontaan si marraine bi, macha allah, soxna maam Issa Mbacke ak lu café, macha allah, kontaan si marraine bi, macha allah, macha allah. Waa kër Jogamaay Majaw Xoor di Maritu Mbay États-Unis, macha allah, mu indi fi délégation bu rëy ak enveloppe bu mag, macha allah. Te macha allah, yàgg jàppale ay bokkam nag, yàgg dimbale ay bokkam si barke yaa Rasulullah sallam. Yal na nu yàlla may gudd fan ak wér. Waaw, thème bi nag mooy jokk mbokk. Jokk mbokk moo mës a nekk sunu thème. Jokk mbokk, defar bokk, loolu moo mës a nekk sunu thème conférence. Ça fait 17 ans, macha allah, ñu koy conférence, ndax 2007 la woon ba léegi, macha allah. 2 at yi lu tax defuñu ko, Covid bee taxoon defuñu ko, macha allah. Si jokk mbokk rek ak defar bokk, macha allah. Yal na nu yàlla may lu ñuy jokkee sunuy bokk ak lu ñuy defaroog sunuy bokk si barke yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë leen jëf.